Man damay wax patriote yi sax, xeex ak caat du ci yii.
Du ci.
Xam naa ko léegi, génn na. Rab na léegi, dina génn ci plateau yi lim raboon nii. Dina génn ñu ko koy laajaat. Na ngeen diglu caat rek. Man damay ñaan patriote yépp, ku ci bëgg a xeex ak caat, ni nga koy def mooy caat da nga koy déglu.
Mu koy déglu.
Caat mooy koo xam ne dara ba dara booloo xamu ko. Billaahi, caat xàmmeewul ministère yi. Xamul dara. Xam nga booy dem ci benn yoon, da ngay dem ba ci rond-point bi nga xam ban yoon ngay jaar. Waxu El Malick nag rond-point la. Te tax mu nekk rond-point mooy El Malick, maanaam mën naa wax ne mooy kenn ki ma xam koo xam dafa jege Sonko dëgg-dëgg yi jege. Ba noppi jege Jomaay dëgg-dëgg yi jege, ba noppi jege patriote yi dëgg-dëgg yi jege. Dina mën a xam li nekk ci patriote yi, seen njàmbat ak li nekk seen biir xel ak xalaat, xam na ko parce que communication parti ku ko yor, yow ak parti bi la.
Yow ak parti bi la.
Wa léegi nag nekkaat maanaam nitu Sonko xàqan. Kon dina mën a xam li nekk ci Sonko, mën a xam li nekk ci boy yi.
Ko déglu day mel ne Sonko ak Diomaye moom dëgg-dëgg amoon nañ problème de kon wala?
Non, amuñu problème ngay wax.
Amuñu problème.
Waaw.
Amoon nan laa wax, amoon nan.
Ak Sonko. Maanaam dañoo, maanaam mën nañoo wuute nu ñuy doxale, mais wuute wuñ ngëm-ngëm.
Wute wuñ gëm-gëm.
Sonko gis-gis bii lay am, ngëm-ngëm bii, Jomaay am ngëm-ngëm bii. Maanaam gis-gis bii laay wax.
Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam nag miin ngeen ko lool, ñu miin ko lool, doon doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax waxtaanam njëriñ da ciy feeñ te kenn du ci doyal. Kilifa bu ne mën na koo seetaan ndax da nga ci yokkoo. Kooko di kan? Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye patriote, Cheikh Bara Ndiaye nit koo xam nag ku dëggu la, taalibe Serigne Touba, taalibe Serigne Sidi Mokhtar, bokk njare. Cheikh Bara Ndiaye, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem doomi Sénégal yi nekk ci àdduna bi yëpp fu ñu mën a nekk, di nuyu kilifa diine yi nekk ci Sénégal, rawatina Touba ak Tiwaawan, Njaasaan ak Laayeen, di leen ndokkeel ci gàmm gi nga xam ne, màggal gi nga xam ne jóge nañ ci ak gàmm gi nga xam ne jëm nañ ca. Di nuyu képp koo xam ne rek daal soppee émission bii nga, di ñaan Yàlla kàddu gi fekk leen ci jàmm te nekk kàddu goo xam ne dinañu amal njariñ ci sunu dund.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen di abonné. Abonné mooy bës fu rouge bi foofu pour émission buy amati nga gis ko mu sonné ci sa téléphone. Loolu mooy abonné, doo ci fay dara. Di partager, di yónnee lien yi seen àdduna, seen waa kër yëpp ñu koy tas, di abonné Tektal TV, page Facebook Tektal TV l'officiel. Foo man di seetaan daal, di seetaane ci YouTube bi mooy ki nu ëppal njariñ, surtout boo doonee suñuy soppe daal bu baax a baax ak waa diaspora bi. Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, yaa ngi ci Tektal TV sa télé. Ñu ngi ñëw ci yow ci, dinañ ñëw ci horoscope, dinañ ñëw ci actualité bi, mais dañu bëgg a ñëw ci actualité bi nga xam nag mooy mbir mi nga xam ne que semaine bi, defe naa météo ni mu wax, ñit ñaa ngi koy gis bu baax. Taw yi mi ngi ëpp doole. Comme ñooy ñaan taw nag, Yàlla indil nañu taw, duñ jàmbat. Yàlla na def taw bi ba ñu yàqal dara. Mais gis nañ ne président Diomaye dem na fële ca Thiaroye, mais ba léegi affaire yi arrêté gul. Président Ousmane Sonko, Cheikh Tidiane Dièye jël na téléphone bi, te ndax bii moom nawetu seen nawet la, nawetu waa Pastef la. Cheikh Tidiane Dièye gis nañ muy leeral foofu ba mu paas ko président Ousmane Sonko téléphone bi mu wax. Mais depuis boobu ba léegi taw yi daal dafa mel ne mi ngi ëpp doole. Ndax yaakaar nga ci solution?
Waaw, di mastawu askanu Sénégal.
Ci taw yi, parce que dëkk boo xam ne moom dafa nekk sous développement, nekk pays boo xam ne maanaam ni ko ni may baat bi may bañ a wax sax mooy pays pauvreté. Baat boobu moom bëgguma di ko wax.
Moytu.
Waaye boo ko nekkee moom, maanaam ñaareel ngelaw bu la songee te programme woo ko, kër yu baree bari ngay gis nii fii ne ngelaw lu métti rek bu amoon mën naa am ñu doog a xam ne nag ndeke seen tabax yi baaxuñu wala seen seng yi ñu defaree baaxut. Yu bari ay catastrophe day am. Ni ki noonu aw sedd bu metti bu fi ñëwee, amoon na fi jamono jamonoy ëgg ba en 2003 defe naa la woon, maanaam bari woon na ay gàllankoor yu mu andi woon ci njur gi. Booba sedd bu metti moo jékki-jékki ganeñu. Niki noonu boo jékki-jékkee tàngoor wu metti sax bu amee day indi ay problème. Même niki noonu ay épidémie, lu mel ne ay sibbiru, mel ne ay yu am rek daanaka yaa ciy gën a mettile ci àdduna bi.
Léeg-léeg géej gi débordé
Léegi nag maanaam kon taw bu amee normalement, naturellement Sénégal moom day dëkk boo xam ne nawet day metti ci ñun. Dañuy am ay inondation. Maanaam bu tawee rek mbedd yi moom am na mbedd yoo xam ne yow boo gis bu tawee rek yow bàyyi nga faa jaar parce que da ngay xam ne foofa day taa.
Day taa.
Bu nooree nga fay jaaraat sa oto.
Mais waaw, parce que waxuñu woon bu ñëwee solution am ci.
Waaw, non, d'accord, ci laa jëm. Loolu Sénégal baaxoo. Amoon nañ fi nag nguur goo xam ne man bëgguma ci woon a wax daray politique nag, parce que nit ñi duñ nekk ci souffrance ngay politique. Am nañ nguur goo xam ne nekkoon na fi. Wax na ne def na ci 700 milliards, def na nguur, yor na réew mi 12 at te terewut wax dëgg Yàlla ba léegi may wax ak yow. Defe naa ne tey la ndox mi gën a bari.
Tey la ndox mi gën a bari.
Man jàpp xam leen daal laa mën a xam mooy échec boobu moom du dal Pastef.
Du dal Pastef.
Pastef moom du yor Sénégal 12 at ba pare. Maanaam mbedd moo jaar maanaam muy mel nii muy mel.
Doo mën a dem.
Loolu moom man xam naa ne du ñu dal. Nawet bi suñu nawetaak nawet bi man dama jàpp ne ñi defar ba ne baax na.
Waaw.
Nawet bu fi am te tooy mel ni mu mel seenum nawet la ñoom.
Seenum nawet.
Waaw, parce que effort yi ñu leen war buñ ko defoon, maanaam nii mu demee du ñu demee.
Dina demee.
Kon man loolu laa mën a wax. Touba nag moom vraiment taw dafaa xajul parce que dafa nekk dëkku napp, daanaka ndox mi du seey.
Du seey.
Léegi nag bu fekkee ndox mi du seey, taw bi ñëw fekkaat ko fa, maanaam ñaari ndox yooyu day gën a metti. Te Touba day dëkk boo xam ne dafa rëy te zéro inondation. Waaw, xam nga Dakar sax am na quartier yu ñu am inondation.
Ay parcelles ak
Quartier assainissement laay wax. Maanaam am na quartier yoo xam ne dafay am assainissement, am na yoo xam ne du ko am.
Du ko am.
Am yoo xam ne bu taw bi méttee lool mën nañ ñëw ci jom, mais bu méttiwul duñu am. Mais Touba nag amul loolu. Touba moom amul fenn fu am assainissement. Fi wër jumaa ji la daanaka te assainissement ba sax normalu, parce que bassin bu muy verser amu ko.
Amu ko.
Xëy na Cheikh Tidiane bi mu ñëwee année bii, wax dëgg Yàlla def na fa bassin bu mag a mag a mag a mag boo xam ne moom amatuñ problème mu ndox mi fu muy verser. Am na fa tamit bassin boo xam ne ña ngi koy wàcc boori Pëf di boobu rek moom bu paree moom defe naa ne dina régler lu baree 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 bari. Parce que ab dëkk bu rëyee ndox mi ñu war a évacuer bari te amoo foo ko sànni, amut géej, amut dara. Loolu moo nekkoon jafe-jafe bi. Mais comme ñi ngi tabax ay bassin, dëgg la nag am at moom. Wax dëgg Yàlla lim man mu bëriwul. Li may tooñ gars yi man leen daaw ba ren daanaka dajale nañ, ñi ngi dajale addiya yi di jox sëñ bi ñuy waaj. Waaye daaw ak ren rek maanaam fii ne tàmbali fi jumaa ba muy noppi rek daanaka xaju fi. Waxuma laa nag tabax fi mu réew. Daanaka maanaam jumaa jum normal, ah. Maanaam diggante daaw ak ren ngay waaj. Ñu yéeg ak a wàcc di entreprise bi ñëw ñuy def itit. Dégg nga.
Lu mën nekk.
Maanaam loolu mooy maanaam loolooy li fi xaj.
Li fi xaj.
Waaw, maanaam juma jenn jumaa rek. Fu gu sérieux boo ko bëggee defar Masaalikul Jinaan ji boo daanaka fondation bi donc ëpp na at.
Ëpp na at.
Waaw. Kon defe naa ne ab am réew moom maanaam waxuma la liggéey waaye def étude rek day jël ay at.
Day jëli at.
Waaw, mas doog a dem lancer dem lever fond nangam nangam. Kon nag ñun daal li ñu xam mooy Touba moom soxla maanaam xam naa ne soxla na nag ndimbal. Mooy ndox ma fa taani ñu jël ay oto.
Waaw.
Ñëw maanaam ngacc ko. Génne ko dëkk ba. Loolu nag defoon nañ ko sax gédeek yu baree bari def nañ ko, mais xam nga nag fan yi ni muy tawee da ngay ngacc ba mu set wecc. Ba nga ne alhamdulilah. Ñootu sa buntu tëdd, bala ngaa tëdd déggaat mu ko ciy dóoraat.
Mu ko ciy dóoraat.
Loolu nag Yàlla suñ boroomam def loolu.
Ah, ñoom bi ñu jël xamoon nañ ne nii la diis diis.
Déedéet, déedéet, waaye nag ñiy defet ba Yàlla mi taw moom mooy taw. Léegi nag waaye ndimbal moom maanaam nañ ci nekk rek.
Nañ ci nekk rek.
Waaw.
Nañ ci nekk. Man bu ma sañoon daal, maanaam surtout nag état bi sax, maa ngi ñaan ñu dem recenser kër yi nga xam ne dañoo génn seeni kër. Lu ñu leen mën a jàppale ci ndimbal, ñu jàppale leen ko. Maanaam ci dund ak yu mel noonu. Loolu
Parce que gis naa président Diomaye dem ay Caaroy ak fu nekk xuus ci ndox mi.
Waaw, président dem na Caaroy, dem na feneen, waaye ñu ngi koy ñaan Touba, bu dee mën naa dem bu dem, bu munta demit maanaam ndaw yi nan dem, parce que yëf yi wax dëgg Yàlla tar na te metti na.
Tar na te metti.
Tey dafa nekk loo xam ne gis naa sëñ Seex Corom ma nga ca di góorgóorlu, waaye loolu ab député attanu ko.
Ab député ab
Loolu yëfi état la. Mën nga caa def li nga mën nag. Wane nit ñi sa métit ak lu mel noonu. Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla lu diis la loo xam ne faaw état mooy jóg, maanaam jàpp ca def ca loo xamante ne dana mën a jariñ nit ñi dara. Loolu nag maa ngi leen ci woo ñu ñëw jàpp ci.
Baax na, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne que ñi ngi seetaan Tektal TV. Képp ku ci loru rek ci ndox mi, Yàlla na la ko Yàlla teggil bu gaaw. Ku ci loruwul, Yàlla boo ci loru. Di wax ne nag kulunaa yi, ngir Yàlla bu leen ñu yéene inondation. Bul bañ sa réew ba bëgg mu inondé, bul bañ sa dëkk, sa dëkku sëriñ ba bëgg mu inondé. Yéeneel ci sa xol ne Yàlla bu inondé, ndax président Ousmane Sonko dafa yéene mu baax, kon yéeneel mu baax. Te Sonko mënul nekk fépp, day def li ko war ba keroog muy am résultat, mais bañ Sonko ba bañaale sa bopp, bañaale sa dëkk, loolu Yàlla ñu Yàlla musal ci gis-gis yu ñaaw yooyu daal. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dama laa gis fee nu mu tuddati, nga dem Walfadjri, rapport bii di caat, ma gis nga yen ko lu toll ne àddina ak li ci biir. Bi nga ko yenee ba pare, caat, est-ce que jar na may bës, Cheikh Bara Ndiaye? Te comme fee damaa gis nga ne am na loo bàyyi, ma ne fii am nga temps nag, lu la neex yan ko ñu dégg caat Y'en a marre. Maa ngi nuy kilifa kër gi, waaw.
Maanaam.
Am nga temps la nga bàyyi woon Walf rek dolli ma ko fi.
Maanaam xam nga daanaka caat.
Waaw.
Affaire bi daanaka li ma ci bëggoon a wax, wax naa ko. Xam nga daanaka man du may bind.
Du may te ko romb, est-ce que caat jar na may bës sax bu naree ki ñu.
Non, du loolu. Xam nga gis naa sax ñu bëri dañuy wax waaw caat. Son bi yéen ko may bës nangam nangam, du loolu. Day fekk maanaam ki nga xamante ne moom la wax, maanaam moo toll foofu.
Moo toll.
Mooy Pastef ak
président Ousmane Sonko.
Maanaam ñoom ñoo toll ci sénégalais yi noo xam ne bu leen ñu tuddee noonu lay mel. Li la koy wan mooy Nabou Dash, defe naa ne du rappeur, du nit ku am bare na lool.
Nabou Dash
Jamono ji muy joteeg Ousmane Sonko di ko waxi wax.
Di ko waxi wax.
Defe naa ne daanaka foo tijji koo dégg ci moom lay wax.
Ci Nabou Dash lay Waaw.
day ñëpp daw topp ko. Dégg nga.
Tay kenn waxatul Nabou Dash.
Waaw, pourtant du dara. Du maanaam du loolu, mais du Nabou Dash moom la, mais Sonko mi muy laal.
Sonko mi muy laal.
Léeg-léeg nga gis Oustaz Modou Fall bu xëyee laal patriote yi. Daanaka noonu lay demee.
Day tàng jër.
Waaw, foo tourné Oustaz Modou Fall, Oustaz Modou Fall, Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Bu jàllee ñu jàll.
Ñu jàll.
Bougane am nay jamono nii la meloon. Ak ñu bari. Maanaam loolu patriote yi ñoo toll noonu ci réew mi. Kenn mënu leen a canaliser ne lii la ñuy def wala lii la ñuy wax. Loolu moom kenn mënu ko. Maanaam seen maanaam xam nga boo xoolee caat bi mu tuddee Sonko. Da ngay gis ne yàgg naa classe Macky Sall.
Yàgg na classe.
Doo gis ay rappeur di ko tontu.
Xam naa leen wax.
Gis naa Mass Seck def na son bu am solo tontu ko. Am na keneen ku ma jàppul turam sax, moom itam. Turu rappeur yooyu la, moom itam tontu na ko ak ñeneen. Loolu lim lay wan mooy maanaam Pastef peuple la.
Peuple.
Soo ko tuddee gis nga Nabou Dash bu génnee ay moroomu disketam ñooy génn attaqué ko.
Attaqué ko.
Mbër boo génnee am na mbër yu jóg.
Yu jóg.
Waykat am na waykat, ustaas am na ustaas, maanaam yëpp la am.
Waaw.
Loolu nag mooy peuple.
Ñoom la ñu
yàgg naa càkkaas APR, mais yaakaaruma ne dina gis ab benn kii bi nu mu tuddati, maanaam benn ful bi jóg.
Ful bu jóg dal ci kawam.
Dal ci kawam. Loolu yaakaaruma ko. Daawul demee noonu, maanaam benn rapport yi def ay classe di ko tontu, mais Pastef peuple la.
Peuple la.
Loolu la rek. Voilà, mais
Caat jàpp nga ne rëccu na wala rëccuwul?
Non, man loolu duma ko mën a xam. Mais en tout cas xaw ma lu bu fekkoon te dafa bëggoon wàññi ci nguur gi, may na ko ci doole.
May na ko ci doole.
Parce que attaques yi dafa ñorut.
Dafa ñorul.
Voilà, daanaka mooy waxi dof yi nit ñiy wax. Ñi di leen ree. Maanaam moom la jël defaat ko revue de presse comme ni ma ko waxee démb. Mooy Pape Djibril day ñëw naan seen mbase yu rafet yi ngeen def seen maal bi. Daanaka moom loolu la jëlaat rab ko.
Rab ko.
Bu dee coowul ONAS. Da ngay ñëw gis ne Cheikh Dieng mi ko waxoon. Dernière sortie émission bi mu defaat, boo ko dégloo, xam na la mu waxoon lépp génn na ci.
Génn na ci.
Boo xoolee sax opposants yi léegi déggatoo ñuy wax ONAS. Parce que xam nañ ne foofa dara nekku fa.
Dara nekkatu foofu.
Bu dee ASER. Ca dëgg-dëgg Ku xool da nga xam ne Thierno Alassane maanaam defut lu dul ñàkk fayda.
Thierno Alassane.
Te am na lu ma waxoon, xam nga Sénégalais duñ bàyyi xel samay wax lu bari. Bi mu demee Espagne, dama leen ne Seydou Kane moo ko woo.
Seydou Kane.
Moom la fa fekk ci. Thierno daa perte.
Dafa perte.
Yorut dara. Xam naa élection yi mu dem, ñaari élection yi mu dem. Xaw ma financièrement, xaw ma, mais Seydou Kane lay topp di ko jaamu. Seydou moo koy perfusé. Loolu rek la.
Xewal moo ko fa yóbbu, xewal.
Seydou Kane lay topp, Seydou Kane moo koy jox xaalis. Mën naa ko wat ci alxuraan nag li ma la wax.
Ah, Thierno Alassane Sall.
Wóor na Yàlla. Seydou Kane moo koy xoolal Thierno. Sëñ te bañ a wax ci ASER.
Mais Seydou Kane moom intérêt bu mu ci am ba
Non, Seydou moo moom marché bi.
Moom marché, ok.
Moom lañ nangu yëfam di.
Xam naa li nga wax.
Moo ko Awa Power Espagne ñoo jotee. Léegi pour moom il faut mu teg pression Saint Michel.
Waaw.
Saint Michel forcé tubaab bi, tubaab bi jëlaat.
Tubaab bi jëlaat.
Sinon dina fi perte ay milliards. Milliards yooyu la jël. Pape Djibril day mos.
Pape Djibril, ah.
Badara Gadiaga dañ ko ci doon jox.
Dañ ko jël, ok.
Ak Thierno Alassane Sall mi. Ak ñeneen ñoo xam ne nag maanaam jërut ma leen tudd.
Ah, ay ñoom.
Waaye li wóor Non, Thierno.
ñor. Thierno Alassane Sall.
Thierno, Seydou Kane la fekk ji woon Espagne. Mën naa ko wat ci Yàlla laa la wax.
Thierno, dégg nga li mu wax.
Seydou Kane ko jëlal hôtel, mu fekk ko fa. Da koy jox xaalis muy ñëw pour attaquer Saint Michel.
Ah, kon day mel ni suq Seydou Kane quoi.
Voilà. Dañ koy fay, maanaam mission commandée lañ yor. Man lu leer laa la wax te mën naa ko waat nag.
Kon dégg
te ba ma koy wax dama ko ne yaa ngi noonu Espagne. Seydou Kane moo la fi indi. Te soo fa jógee yaa ngi ñëw def si conférence de presse. Su paree dem ci plateau yi nangam nangam.
Conférence de presse, presse bi mere ko.
Feek Seydou Kane mi ngi fi. Te Seydou Kane mooy kan koo xam ne. Thierno du weddi ne Seydou Kane dafa falsifier ay document impôt.
Impôt.
Falsifier ay document administration Sénégal. Def ay délit. Ñu war ko cay topp mu daw.
Ah, Seydou Kane dafa daw.
Waaw, Thierno moom toogal ko ci réew mi ne moom. Maanaam loolu, maanaam Seydou Kane moom lay défendre, du ko mës a tudd nag. Day ñëw naan non affaire non détournement bi. Te nag yow nee nga da ngay saisir ministre des finances, da ngay saisir assemblée, da ngay saisir assemblée nationale. Mais saisir le ministre de la justice.
Waaw, mu jeex.
Pour wax la ne ay tappale ci lañ nekk, mooy Thierno du mës a dem porter plainte Saint Michel.
Saint Michel.
Am na document, dañoo sàcc xaalis Sénégal, mais na ko porter plainte.
Waaw.
Wala sax mu wax ne mu tudd Saint Michel ci tur. Ñu bari ñu ngi naan ko Saint Michel demal plainte. Man su doon man du ma ko plainte.
Du ko plainte.
Su ma doon man dama koy bàyyi comme moom magum jëmm la, mat ko maam. Saint Michel mat na maam Thierno, mën naa jur bàyyi Saint Michel. Xam na Mat na ko maam Saint Michel.
Thierno Alassane. Waaw.
Thierno mat na ko maam.
Ok.
Comme moom ñàkk na fayda, ñi muy wutu tudd booy bi tudd. Baa mu dendale ko sax ne ko da ngaa jël xaalis, moom danaan am na lu réer.
Am na.
Yow mi dem Espagne kay gis na xaalis bi, xanaa boo demee ba ci banque, banque dina la wax virement yi, compte yi ñu ko dugal.
Dëgg, boo defee point de presse mu leer, mais ñu ngi def point de presse
Xanaa bu dee jël nañ xaalis kay, banque moom kenn du fa joxe xaalis ci mbuus, danañ la jox ne code, maanaam tur bii moo ko génne wala virement bi fii la jógee, nañu ko indil. Mais ñëw di wax di wër wër loo, daanaka moom ay waxam sax amatul solo.
Amatul solo, nu ngi koy jégal.
Voilà. Parce que booy xool journaliste yi ko doon déglu, man leen rek moo ma naqari. Mooy nan la Thierno di tukkee dem Espagne. Ma toog ci télé bi, ñëpp di ma dégg, ma ne ko Thierno, Yow Seydou Kane moo la woolu Espagne.
muy dem.
Moo la jël si aéroport, moo la jëlal hôtel. Ne ko publier sa hôtel fi nga daloon.
Publier.
Kan moo ko fay? Ban carte moo fay sa hôtel? Ne ko soo ñëwee di nga def conférence de presse. Loolu man en tant que député, Thierno Alassane di député, ma wax ko mu ñëw, mu ñëw, mu ñëw.
Wax dëgg. Ni nga ko
toog def conférence de presse ba pare daal ne amoo leen lu ngeen ma laaj.
Amu leen.
Yaa ngi dégg? Journaliste yi ne ko non non, nan dem. Mais mënoon nañ maa dimbali ngir Yàlla, ñu laajal ma ko ne ko Cheikh Bara nee na.
Cheikh Bara ne.
Yow Seydou Kane moo la woolu ba xam dina ko weddi.
Ok.
Du ko weddi.
Waaw, journaliste yi waroon na ngeen ko laaj.
Loolu lañ ko waroon laaj. Bu ëllëgee nag Thierno nag waxtaanam daa naqari. Ndax li muy wax du daara du ci doon dëgg. Bi ci des mooy déggul wolof, déggul pël, déggul tukulóor, xamoon lu muy wax. Dégg nga, boole ko col bu ñaaw goo xam ne sëñ bi doo xam lu mu sol.
Ah, kon rafetul moom.
Di wax di geesoo ko wëndeelu, maanaam da ngay mujj journaliste yi suñ toog da ngay sonn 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 ba doo xam lu muy def.
Voilà. Doyal sëkk. Mais radical gi moom depuis ñuy falu la de, loolu la ci jaaxal ni mu mel lu en ñi quoi, ñoom Sonko ak Diomaye. Depuis ñu ñëw ni mu tàngee.
Non, loolu Seydou Kane la rek. Waaw, léegi nag ASER loolu la caat moo la ko gën a xam. Bu dee ci affaire nu mu tuddati.
Caat bi nga
Nee na voilà, waaw, affaire góor jigéen ñii.
Góor jigéen.
Lu tax watewu leen ko?
Waaw.
Ah, léegi daan ne 2 ans xaw ma lan. Léegi yow, ñun biñ faloo ak léegi, assemblée nationale mooy wate loi bi, n'est-ce pas?
Waaw, beneen assemblée fi nekkoon yéen.
Assemblée, ñun biñ amee assemblée ak léegi 6 mois la.
6 mois.
Léegi 6 mois, lan moo fi yàgg ak lan moo fi gaaw?
Waaw, 6 mois de.
Ba tax nit di bind naan léegi ana loi góor jigéen ñi.
Kay doy na waar.
Ci 6 mois. Bañ nañ ko ba bu ñu bëggee wax sax dañ naan 2 ans, fekk ñun defaguñ fi sax 2 ans.
Six mois 2 ans yi day teel.
Mais même pas bu dee 2 ans, ñun biñ jotee pouvoir yépp décembre la.
Waaw.
Décembre bi sax dellusi waatagul. Nga ne noonu lii daa yeex, anam lu mu yeexe mooy da ngay wax sa wax lu la neex rek.
Doy na waar.
Voilà. Bu dee caat moom noonu lay fonctionner, parce que man damay wax patriote yi sax, xeex ak caat du ci yii.
Du ci.
Xam naa ko léegi, génn na.
Waaw.
Rab na. Léegi dina génn ci plateau yi li mu raboon nii.
Waaw.
Dina génn ñu ko koy laajaat. Na ngeen diglu caat rek. Man damay ñaan patriote yépp, ku ci bëgg a xeex ak caat, ni nga koy def mooy caat da nga koy déglu.
Mu koy déglu.
Caat mooy koo xam ne dara ba dara booloo xamu ko. Billaahi, caat xàmmeewul ministère yi, xamul dara.
Ah bon?
Waaw, gis nga dem na Dakar Arène da kii, dem na Diamniadio. Ñu def plan vision 2050 bi.
Waaw.
Man li ci gën a fis mooy ñaata lañ ci jëlee ci xaalis. Caat génn naan bu ñu waxoon li muy jar rek ba journaliste bi di ko caat moom mooy koo xam ne gis naa ko barki dem mu toog ci benn télé. Te pourtant man foofu dañ ko ne ndax rupture am na, mu ne rupture am na.
Mu ne rupture am na.
Ñu ne ko lu mu rupture, mu ne non, président de la république génn na ci politique, léegi nekkatul ci parti. Te loolu lu am solo la, loolu rupture la.
Lu am solo.
Tey mu ñëwaat ne amoo leen benn rupture, amul problème.
Moo weddi boppam garaaw.
Waaw, d'accord, mais boobu daf ne ñu ne ko léegi, mu ne non, injustice dafa am. Ñu ne ko lu tax, mu ne parce que haute cour de justice baaxul.
Baaxul.
Ñu ne ko mais ñii ci lañ leen mën a àtte, mu ne dañ ko war a réformer.
Mu ko war a defar.
Xam nga caat man mooy koo xam ne day ñëw di la sàkku dara, mais da lay mel ne contraire bi la lay laaj te du ko xam. Léegi yow Cheikh Talif, nan ngay ñëwee? Macky Sall yor Sénégal. Bi mu demee ba maanaam fin mandat mu réformer, mu dindi nu mu tuddati, lépp lu mu bëggoon a réforme ci wàllu loi def na ko. Bàyyi fi haute cour de justice.
Bàyyi ko fi.
Bi mu ñëwee ñu taxawal haute cour de justice, caat ne réformer leen ko. Léegi yow lu mu bëgg ñu réformer ko doog cee topp ñoom Farba.
Loolu de
Loolu la wax de daanaka. Réforme def leen réforme bi pour mën a topp gaa yi.
Maanaam day mel ne malaaka bi day bind bàkkaar bi. Te yow defu ko, tooñu ko Yàlla.
Léegi noonu xam nga caat xam nga caat foofu man dama koy ree sax moo koy saan. Li ma xamul mooy bu fekkee loi dafa am, yow Cheikh Talif da ngaa ñëw nga sàcc sama téléphone, ma war laa topp.
Waaw.
Ma ne noonu loi bi lay topp, damay dem réformer ko ba pare doog la cee topp.
Te mu metti de kon.
Bis bu loolu amee rek àdduna tukki. Xam nga lu tax? Mooy da ngay ñëw jël sama téléphone, ma dem ci code pénal, ñu ne ma noo kii un mois lañ koy daan. Ma ne non non, léegi nañ ko réformer, ñu defal ma ko peine de mort, dégg nga, ba pare mu doog a dem.
Mu doog a dem.
Loolu mooy am. Mooy nit day sàcc sa téléphone léegi nga dem at def ko réformer ko ba mu nekk peine de mort pour nga mën ko cee àtte.
Ok, waaw, loolu de.
Yow léegi lépp li caat xamul mooy bépp délit booy def, bi ngay def délit bi, loi bi nga fekk mu am moo lay àtte.
Mu xaar la. Moo war a dal sa kaw. Ok.
Waaw, loolu il faut mu dugal ko ci ñetti léttam yooyu.
Kon
Bépp délit boo def ci àdduna, bi ngay def délit boobu, loi bi mu fekk mu war laa àtte, loi boobu moo lay àtte. Mënuñoo tëggaat réformer waat ab loi pour topp la ci, amul.
Ok.
Boo tax mu naan abrogé leen lii, bii pas mu ne réformer leen, loolu xamul dara.
Kon daal mooy déggee.
Boo ko dee déglu gis nga caat lim man mooy nga ne ko yaanaa maar kañ ngeen ko taxawal, mu la koy wax, loolu moo ko dund.
Waaw. Mu ne Ah, loolu moom da koy maîtriser.
Kañ la xalif kilifa bàyyi, mu wax la ko. Bi ngeen di xeex Ablaye Diack, mu la koy wax.
Mu wax la Bu ngeen dugg ci kaso ba loolu fa
Ndax da ngeen a demoon Europe nangam, bi ngeen di dem, loolu ay dund boppam. Mën na cee wax lu leer, jël ci temps.
Dund boppam.
Mais saa boo ko laajee loo xam ne xam-xam la concerné wala réew mi, bu ci waxee wóor na Yàlla la la wax, xale bu tuuti sax moo ko ci raw.
Waaw. Waaw. Moo ko ci raw.
Dañuy loolu moo ñu dal ci moom ci rab bi tamit mooy caat dafa am arñe.
Ci rab bi, ah. Waaw.
Xam nga rab, Dip dafa am
Rab. Dip ndaanaan bi barke Rasulaay.
dip Dip dafa am rab, mais amul arñe rappeur.
Patriote. Ok.
Comprendre nit dof dafa am arñe rappeur ba noppi mën a rab.
Xam naa ne ah. Mën a rab.
Caat nag arñe bi la am mais du rappeur.
Du rapport.
Waaw.
Caat daal day taalif wala lu muy def kon moom?
Non, caat moom man de xam naa ne daal war naa toog bu bëggee wax ci dara mu dem ci archive liir baa mu déglu doog a wax. Mais ñëw rek di tararari di wax yoo xam ne daanaka sëñ bi nit ñi dañuy ree bay bëgg a dee. Te yow nga ne yow politiciens yi nañ jàngi. Non, politiciens yi nañ liggéey, dañoo war a def effort ci liggéey.
Politicien yi dañ jàng. Dañoo war a def effort.
Juge bi dafa war a atte yoon. Député bi dafa war a def nangam. Yow activiste bi, yow maanaam effort sax xam li société bi def sax yow xamoo ko. Yow buñ la laajee ci pétrole nga mel na yow maanaam jaay pétrole ak jaay ndox benn la.
Jaay
Naan manque leen def ci bëri ko gaaw jam balaa ger bee jeex ngeen gaaw jaay ko.
Kon daal bu la déggee dëkk bi nappante woon la daal bu njëkk dañoo nappoon rek.
Non, maanaam caat arñe bi mooy nax nit ñi, mais caat du dara. Amul xam-xam, amul xel.
Ok, ak simeeku beeg rasta yeeg yooyu.
Non, yooyu arñe la rek. Dañuy lii rek, mais caat billaay boo ko dee déglu da nga xam ne maanaam lim xam bëriwul.
Ci bépp anam nag, bu weesoo jaar-jaare Y'en a marre ak jaar-jaari caat, loolu moom nit du net doom ci boppam. Su weesoo loolu, man lu mu waxati ci àdduna, boo ko dégloo rek ree jàpp la.
Ah, doy na waar. Kon daal caat.
Moo tax moom daanaka xeex ak moom du jafe. Da ngeen ko déglu rek, sorteem yii di ñëw ngeen di déglu rek, da ngeen xam kan mooy caat.
Kan mooy caat.
Dara nekkul ci bopp bi.
Kon daal moog ancien maire de Dakar Waaw.
Li ma koy xamal nag mooy Sonko moom, maanaam sangoo wuti saafara nit ñi topp ko.
Waaw.
Demul wuti Maam Ndiaye Savon diw ay def ay leneen ñu topp ko.
Maam Ndiaye
Maanaam du loolu. Sonko dafa argumenté ba nit ñi topp ko.
Topp.
Ku bëgg nit ñi bàyyi ko, demal argumenté. Ku amul argument yu tax nit ñi bàyyi Sonko, wallahi da ngay rey sa bopp.
Teg lu leer. Waaw. Billaay.
Sonko, live Facebook am yooyu mu daan def, day argumenté di am nit ñi, di argumenté di am nit ñi, di argumenté.
Waaw. Waaw.
Ku nekk mën na la discours sàngam laa tàmbalee déglu Sonko. Dafa argumenté ba nit ñi topp ko.
Mu leer naññ de billaay.
Képp ku amul argument mënoo xeex ak Sonko.
Billaay.
Voilà. Bu dee nag toog fii naan ay nangam nangam, dajale wax yoo xam ne daara du ci dëgg.
Ah, Sonko daal.
Da nga yaakaar ne loolu nga mën a wax rek nit ñi, da ngay nax sa bopp. Sonko ku ko ëppi argument rek moo ko fi mën a jële.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi kontaan bu baax, waxtaan bi mi ngi am solo bu baax. Léegi nag dañuy dugg ci kii di président Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye, doon Ndiayeen boo xam ne que sa mbokku Ndiayeen, xam naa du ngeen suur. El Hadji Malick Ndiaye génn sorti bu baax fële ca RTS ak ñoom Diallo Seneweb ak yëpp, mu doon waxtaan boo xam ne que digg na ci diggante Diomaye ak Sonko, araftu na yàqkat yi, wax na tamit ñiy dal ci kaw président Diomaye ñu bàyyi ko, wax na tamit ci justice bi ak dugg na ci bari daal. Waxtaan woowu seetaan nga ko ak loo ci mën a waxtaan?
Waaw, siifur nañu ko parce que xam nga El Malick day président Assemblée nationale, ñun ñu nekk ay député, donc di ko seetaan, di xam ci mission bi mu nekk, ñi di ko ci mën di jàppale. Surtout que lu concerne assemblée, loolu dafa bokk ci sunu waar. Mais ñu nekk ay patriotes yoo xam ne bu kenn fàtte ne ça fait longtemps bi xeex bi metti, daanaka mën naa wax mooy membre, mooy maanaam responsable Pastef bi ëpp lu mu def ay sorties. Te suñu décision yi gën a faar, maanaam moom moo ko daan génne.
Waaw, moo ko daan génn.
Donc moom sortie El Malick événement la ci biir Pastef.
Macha Allah.
Waaye surtout que nag bi ñu faloo ak léegi, ndax nit ñi sax dañuy wax Jomaay mooy jub, Sonko mooy juban jubal, defe naa El Malick mooy jubbanti, noonu la ko booy di monter ah.
Jubanti. Waaw, jub jubal jubanti.
Mais El Malick dafa nekk koo xam ne waaw, El Malick dafa nekk koo xam ne maanaam
Keneen ki mooy jàpp. Dafa lewet.
ab rond-point la.
Sab.
Rond-point la boo xam ne maanaam ñun ñëpp dañ faa war a maanaam mën a jële. Xam nga booy dem ci benn yoon, da ngay dem ba ci rond-point bi nga xam ban yoon ngay jaar. Waxu El Malick nag rond-point la. Te tax mu nekk rond-point mooy El Malick maanaam mën naa wax ne mooy kenn ki ma xam koo xam dafa jege Sonko dëgg-dëgg jege, ba noppi jege Jomaay dëgg-dëgg jege, ba noppi jege patriote yi dëgg-dëgg jege. Dina mën a xam li nekk ci patriote yi, seen njàmbat ak li nekk seen biir xel ak xalaat, xam na ko parce que communication parti ku ko yor, yow ak parti bi la.
Macha Allah. Yow ak parti bi la.
Wa léegi nag nekkaat maanaam nitu Sonko xàqan. Kon dina mën a xam li nekk ci Sonko, mën a xam li nekk ci boy yi. Maanaam boo nee boy yi rek mooy peuple bi.
Peuple bi, askan wi.
Ba pare xamaat li nekk xamaat li nekk ci Jomaay.
Askan wi bëgg lu baax.
Donc kon kooku dafa nekk benn rond-point ci biir parti bi. Saa bu toogee nag di wax, day mel ne koo xam ne rek maanaam dafay indi lu baree baree bari di ko tuur ci penc bi. Pas sax li muy wax dinañu concerner trop ñu koy déglu, baat yi muy wax ak yooyu, mais xaala bi muy waxee, maanaam da ngay xam ne lii mooy xaala bi normal bi Pastef soxla.
Xam naa ne moom day laay biir quoi.
Xam nga li ma wax mooy xaal bi léeg-léeg dafay soxla woo xaal, maanaam boo xam ne da ngay xam ne lii mooy joxoñ bi bokk ci gàttal.
Joxoñ bi.
Fii ne Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko sax El Malick moo ko njëkk a wax maanaam.
Moo ko njëkk a wax.
Voilà, maanaam xaal bi, maanaam temp, maanaam li booy wax naan tempo bi, maanaam tempo bi ñu war a nekk.
Tempo bi,
Toujours El Malick bu génnee da ngay xam ne Pastef léegi tempo bii la laaj.
dafa xam temps daal.
Waaw, parce que moom dafay mën a jege ñett yëpp. Man mën naa am xam naa li ci peuple bi, mais xaw ma li ci Sonko.
Waaw.
Man na ma xam li ci Sonko, xam li ci peuple bi, te xaw ma li ci Jomaay, wala ma xam li ci Jomaay, xam li ci Sonko, te xaw ma peuple bi. Loolu moo am ci ñëpp booy xool.
Moom ci ñëpp.
Mais El Malick moom dafa dañ ci yooyu yëpp, ñett yooyu yëpp. Kon donc dafay mën a toogal ba pare député yi daanaka ñooy peuple bi encore.
Ñooy peuple bi.
Voilà. Kon dafay mën a nekk koo xam ne suy wax kooku effectivement la, surtout que ñun ñi nga xam ne dañuy jàngat ba pare dañuy wax ci penc mi, bëgg di leen jàppale ci kàddu.
Mais ku ko déglu day mel ne
Te koo xam ne tamit maanaam defaral Pastef moo la tax a jóg, Daanaka fu El Malick génne, fi mu ko dóor rek, boo ko fa dóoree da ngay xam ne fii la carte gi ne. Léegi nag loolu moom noonu la demee. Léegi nag
Ko déglu day mel ne Sonko ak Diomaye moom dëgg-dëgg amoon nañ problème de kon wala?
Non, amuñu problème ngay wax.
Amuñu problème.
Waaw.
Amoon nan laa wax, amoon nan.
Ci naka?
Ci ni mu waxee daal.
Waaw, xam nga ni mu waxee.
Mel ne ku arrangé benn diggante ba pare quoi.
Waaw Non, xam nga loolu ni mu waxee mooy Sonko ak Diomaye. Bu doon maanaam El Malick wax na la énième fois. Boo moytuwul mu ngi leen di wax. Ñuy ànd parce que ñaar lañ ñoo xam noonu lañ àndee, noonu lañ mel. Ci lañ ànd nekk ko impôt ba am ci jabar, ba am ci seeni doom tuddante ko, ba am ci opposé wu ci dem ci kaso, ba jot ci pouvoir. Li ñu nekk li nekkoon musiba kay mooy ñu xëy ñoom ñaar di naxante léegi, kenn ku ne di jaay sa morom xel mu nekkut ci yow wala jikko ju nekkut ci yow. Sonko génn na wax ci penc mi comme niñ ko xamee Ousmane Sonko di ko def. Génn na wax, patriote yi ku ne xam na waxu Sonko bu amee. Maanaam commenté moo ciy topp. Foofu nag damay wax ne man sax li may wax ni bëgguma di ko wax. Mooy toujours man di jéem a wane ne daa am patriote yu gëmul dara, daa am ñu gëm dara, dafa am ñu baax, am na ñu bon, am na ñu war a moytu ci suñ biir. Man yooyu man bëgguma loolu. Man bëgguma loolu parce que man du ma ko def. Man am na ko ma tooñ barki démb ne ma bàyyil xuloo, ah dox naa loolu ma Bàyyil xuloo bi.
Bàyyil xuloo.
Loolu la ma waxoon, yaakaar naa sama benn xarit. Ma ne ko man nag pourtant te patriote la. Ma ne ko pourtant demal nga laaj Pastef ba mu daj, leader, militant, oppo, ñépp ci àdduna. Man amul ko bokk Pastef ku ma mës a xulool.
Da ngay boole rek ma du xuloo.
Mësuma xuloo ak kenn ci Pastef.
Ndax da nga ragal.
Awma benn nit bu nekk Pastef bu ma amal clan. Koo xam ne dama naan du ma ko woo. Wala du ma wax ak moom. Wala diw ak diw dañoo jote, man du ma àndee kii, kee laay àndal. Comme ya man loolu awma loolu. Man képp ku ma bëgg a woo maa ngi lay woo. Képp ku ma bëgg a seet maa ngi lay seet. Ku ma bëgg a waxal damay wax ak yow. Amul nit ku ma mës a joteel.
Macha Allah.
Sama wax ci Pastef bari na. Maa ëpp ay émission ci Pastef daanaka. Wala ñi ci bokk ci laa bokk. Mësuma yëkkati suma kàddu ci lu ma xam. Koo xam ne wóor na ma ne patriote la, ma lay attaqué.
Ngay attaque.
Te ci kaw noonu ma koy waxee ci kaw, mësuma koo wax ci suuf. Patriote lu ko naqari. Parce que dama gëm ne ñun li ñu am ci ay noon bari na, doy na sëkk ñuy noon walif ñuy noonoo suñu biir. Liñ am ci combat, liñ dig sénégalais yi ak nattu bu ñuy xaar, doy nañu sëkk walif ka ñuy gas yeneen i kàmb yoo xam ne maanaam suul ko rek dañuy doy problème. Moo tax ñun man la ma gëm ne rek, te loolu ñun ay kilifa diine lañ, ay doomi sëriñ lañ nekk ci biir mbir mi. Alxuraan nekk ci sunu dënn. Nit ñi dañu gis ñu yore kurus ak li sol yére wolof. Donc am na loo xam ne ñi ngi koy xaar ci ñun.
Ñu ngi koy xaar.
Bu nu fekkee ñun ay ñoom Cheikh Thioro, ñoom sëñ Assane Mbacké, ñun ñooñu.
Sëñ Assane Mbacké.
Ñuy ak ñoom sëñ Mudu Astu ñuy fasante sikkim ci biir parti bi. Wala waa Modab rek ba mu daj.
Ay Imam Dramé ak ay
Ñuy fasante sikkim ci parti bi. Su boobaa fasante sikkim ci parti bi maanaam dagan na, ndax sëriñ saa ngi koy def.
Ndax sëriñ saa ngi koy def.
Dégg kon bu boobaa tiktokeur yi ñoom teg kay rek ñooñu ni ñuy àndee mu rafet. Su leen neexee ñu tàmbalee songal. Pourtant tiktokeur yëpp a ngi ànd.
Lamine Niass.
Pastef loolu mooy sunu doole. Mais nag dafa am ci biir parti bi ñoo xam ne neexuma sax ma koy wax na, mais dama koy alerter mooy su fekkee loolu ak ñàkk a xam moo ko lal.
Ñu moytu.
Nan ko bàyyi. Mooy jékki-jékki ñu ne Xalaat TV moo ko wax, mu ne sëñ Bassirou Gueye Daw na, non, génn na dëkk bi.
Daw na. Génn dëkk bi, ok.
D'accord, effectivement génn na. Xalaat TV ay journaliste lañ, dañuy informer. Am nañ information bi juste et vrai, génn na.
Mais frontière war nañ ko tëj.
Non, amul non, nan xaaral rek ma ñëw.
Waaw.
Sëñ Bassirou Gueye génn na Sénégal. Avion la jël dem na, d'accord. Léegi yow militant Pastef nga. Da ngay xaar taal sa télé, Cheikh Ousmane Touré wala diw lan la ci wax. Léegi nag gis nga ñooñu, kooku noonu nga xam ne dañ koy xaar, moom day xam ne nag voilà.
Voilà.
Boo yaa ngi may xaar. Léegi nag xaaral ma ñëw nag, maanaam jaxase état bi ak Ak booy yi nag.
Ak kii bi. Mooy kuréel.
Waaye yow sëñ Bassirou, ah, dañ koy bàyyi mu génn, lu tax muy génn? Waaye yow maanaam nga xam ne jéemoo comprendre yow lu xew pour nga jéem a sax dimbali état. Parce que sëñ Bassirou Gueye mi ngi mel ne nga ne Diomaye doon tukki ñu jàpp.
Xam naa ne ah ku foor la quoi.
Diomaye, maanaam sëñ Bassirou Gueye téye nañ ko aéroport. Moo téye Diomaye aéroport benn la.
Benn la.
C'est la même chose. Ba fii ma taxaw di wax ak yow, sëñ Bassirou Gueye mooy président wu OFNAC.
OFNAC, te OFNAC dafa am doole.
Diomaye mënta dàq sëñ Bassirou Gueye, dàq ko la bëgg. Moo tax ñuy sensé loi ak loolu la ñuy def ko pour jëlee ko postam.
Mënuñu ko.
Koo xam ne yow mënoo koo dàq, foo koy téye aéroport?
Ah, boo ko téye aéroport
Sëñ Bassirou bu dee daa daw, man nag am na journaliste bu mag ci Sénégal Koo xam ne dama koo laaj ne ko sëñ Bassirou, xam naa ne danañ mën naa wax ak moom, ma ne ko sëñ Bassirou, lan moo tax muy daw?
bu nekk Sénégal. Lan moo tax muy daw?
Waaw.
Parce que man lan moo tax muy daw daal? Mu ne ma nee na dawul. Dafa nekk ci soxlaam, mais day ñëwaat.
Nee na daw. Day ñëwaat.
Loolu nag ay waxu journaliste la yu mu wax, xëy na du wax damaa daw moom du wax.
Du daw.
Xëy na dana ñëw, xëy na ñëw, mais bu fekkee daa daw it, kon daa daw ci moment bépp bu baax. Boo xam ne kenn mënulu ko tous.
Moment bu baax.
Xam nga lu tax? Président OFNAC la.
Ok.
OFNAC ba fii tasaguñ ko de.
Tasaguñ.
Dañ koy waaja.
Moom mooy njiit la.
Dañ koy waaja.
Tas.
Tas.
Tasagun ko.
Mi ngi mel ne Macky Sall bi muy nekk président de la République. Maanaam bu dese woon fii lu mat 2 weer yoo xam ne moo ko nekk tey nekk président, mu décidé ne moom daa bëgg a daw, ku ko mën a téye?
Kenn mënu ko téye.
Nga xam ne day jékki-jékki dem ba Amérique mu ne ñëwatuma.
Ah, bu ko neexee yóbbu suñu avion sax bàyyi ko fa.
Ñëwatuma léegi, ku ko mën a téye? Léegi ñu naan moom Macky Sall lu tax muy daw? Loo ko mënal? Sëñ Bassirou Gueye day dem yéeg avion dem. Yow yaa xam yaa jàpp ne day daw. Même boo xamee ne day daw, loo ci mën?
Dara.
Léegi état nag boo ko bëggee dimbali mooy ngay sàkku ci moom lu munta nekk.
Xam naa.
Wala nga di ko digal Wala nga di ko digal jëfi sànq neer yoo xam ne def ko, bu ko defee maanaam moom muy tuddatut ab état.
Lu mën a nekk. Tuddatul état. Yëfu dul
Parce que mënoo yow OFNAC ñu teg ko lu ay loi yoo xam ne juridiquement nii la demee. Mënuñu laa dàq. Mënuñu laa jàpp. Mënuñu laa sanctionné. Mënuluñ la dara. Fii léegi yaa ngi nekk président OFNAC. Nga nekk président OFNAC ba noppi léegi di tukki, ñu ne la léegi doo tukki.
Ah, loolu moom tooñ lay doon.
Foo ko Loolu moom.
Jaay doole lay doon.
Loolu nan bàyyi loolu.
Loolu daal ñi ko
Deuxièmement mooy affaire u martyr yi, déglu naa ci El Malick bu baax. Ni mu waxee dal na xel. Parce que Jomaay ak Sonko, maanaam dañoo, maanaam mën nañoo wuute nu ñuy doxale, mais wuute wuñ ngëm-ngëm.
Dal na xel. Wutewuñ gëm-gëm.
Sonko gis-gis bii lay am, ngëm-ngëm bii, Jomaay am ngëm-ngëm bii. Maanaam gis-gis bii laay wax.
Sonko day dëgg tànk yi bu baax, Jomaay day teg tànk yi ndànk.
Sonko day am gis-gis bii. Non, Sonko mën naa am gis-gis bi. Boo xoolee seen température yi sax nuroowul. Te àdduna dafa am lu ñuy wax la loi de contradiction. Gis nga seex, tey ji yow boo maanaam contradiction bu génnoon sa jëmm ji dootoo dem.
Xam naa li nga wax.
Est-ce que xam nga ne booy dox da ngay def nii?
Waaw.
Bu tànk bii di dem ci kanam, bee ma ngay dem ginnaaw.
beneen bi Bi ngi dem ginnaaw.
Bu bii di ñëw ci nii, bii mi ngi dem. Pourtant contradiction.
Xam naa li mais ñaar yëpp bu nu àndoon dem da ngay ab jël ngay gis foofu.
Moo tax Jeex na, da ngay tëb comme picc. Vélo da ngay def nii, def nii. Oto, avion, même nelaw, yeew, tàng, sedd, taw, sebet, góor, jigéen, mooy loi contradiction.
Caabi kan.
Voilà. Léegi nag gis nga Sonko ak Diomaye mën nañoo bañ a bokk lu ñuy xalaat, lu ñuy xalaate, mais ñoo bokk ngëm-ngëm bi.
Ñu bokk fu ñu jëm.
Mooy ay jeu de mots la, nan gaaw nan nangam kii na justice daa war a am, loolu lépp dëgg la. Mais en tout cas daal lu mën a xew mooy il faut ñu xam ne Sonko ak Diomaye, nun patriotes yi nu ànd mooy sunu bénéfice.
Même ba ci réew mi.
Boole leen respecté, parce que kii bu dul dara président de la République la. Bu dul dara Ousmane Sonko moo nu ko joxoñ. Te gis nañ leen ñuy ànd.
Wax ñu ay qualité am.
Wax ñuy qualité am. Sonko bu amee lu mu bëgg ci réew mi, wax na ko, nun ay patriote lañ, mën nañoo ànd ak moom. Waaye fam ca yem nañ fa yem. Xam la mu wax?
Bu nu ëppal daal.
Voilà, fam ca yem nañ fa yem. Bu dee nag noon bu jógee fële bëgg ñoo song moom, kenn ku amu yet jógal.
Jógal.
Man bu ngeen seetloo noonu lay doxe.
Xam naa.
Man noonu Pastef awma ci moral. Damay mbëkk dóor ba mu daanu. Mais boo xasee ba boo dañ ne ko bokk ci gàdd gi nag, naan ci meew mi. Naan ci meew mi ah.
Kaw bu naan ci
Noonu ko su xasee nag ba nekk ci sunu biir nag, maanaam xeex bi dafa war a am ànd ak intelligence ak yar.
Te xam ne dañuy rax léeg-léeg.
Ak yar. Waaye xaabaabal gënut. Loolu nag man tàmmu may yedd patriote parce que ñi ma ci gën ñoom dañ maa gënee lu bari. Tàmmuma loolu daal.
Xam naa.
Ñi nga xam ne tamit jàpp naa ne man damay jàpp ne ay njuumte la, wala ñu am seen combat, da ngay gis koo xam danaan la voilà Sonko bu fekkee Diomaye dafa am lu muy expliquer na Sonko bàyyee.
Nu Sonko bàyyi.
Ah non, da ngay gis sax ñoo xam da ngay dem ci TikTok yi gis nit kuy digal loolu ay nit.
Ki xool waxu dof.
Nga xam ne loolu maanaam musiba moom mi muy digle moom, su ñëwoon maanaam mënut a xam lii lan mooy nekk ci ginnaaw.
Billahi.
Comprendre nga xam ne loolu mooy baar yi nit war a mujje wax.
Xam naa
Nga jëkki ko rek, nga jël rek di teg di ko wax ay tat pat da.
Mel na ku soxla problème am quoi.
Bëri ay mag, bëri ay xale, bëri ñoo xam dañuy jëkki-jëkki gëm diw di ko déglu lu mu wax, nga jàpp nit ñi di leen orienté, di leen dugal ci yoo xamante ne maanaam du dara. Yooyu il faut ñoom nañ ko moytu.
Ñu ko moytu.
Dégg nga, teñ bokk nekk gol bolok liggéey doxal mu dem.
Doxal mu dem.
Man jàpp naa ne loolu laa am lu ma leen di wax. Bu dee martyr yi nag, man gis-gis bi ma ci am mooy mbir
Mbir mi xawul yéex daal nga gis.
Waaw, xam nga yeex ak gaaw, léegi yaa ngi ma wax ci loi góor jigéen ñi. Bi ñu faloog léegi daanaka 6 weer la assemblée am. Ku ne nga naan mbir mi daa yeex. Ñu bëgg a wax na daa yeex, ña nga naan daa yeex. Pour man jotagul.
Mais dina woon loolu moom dañ koy def yitte daal buñ faloo.
Waaw. Léegi nag mbirum martyr yi, man sama xaqulaay tax laa ciy wax. Parce que ak dee la te bëgg-bëggu sénégalais yi la.
Xam naa.
Mooy man li ma gëm mooy bu ñu toogee ba wàcc te réglé wuñu ko, maanaam am nañ taas bu rëy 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 ci sunu diggante ak peuple Sénégal.
Ok, Yàlla bu ma am kon.
Parce que loolu dafa bokk ci li tax sénégalais yi xeex, dafa bokk ci li tax sénégalais yi fal ñu.
Xam naa li nga wax.
Waaye suñ demee ba jublu ci tamit jëm ci sénégalais yi tamit, maa ngi leen di xamal ne maanaam mbirum enquête la te mbir la yoo xam ne jàpp naa ne Macky Sall lañ ko seqaloon ta bari na lum ñu ci gañee ba noppi. Ba tax na mën nañ koo régler de. Ndax dañ koy régler moom.
Mais du yomb.
Waaye nag gaaw baa yomb moom, ku ko ci xalaat da ngay nax sa bopp. Xam nga lu tax? Wala boog man di yaakaaruma ko ci. Xam nga lu tax? Parce que ay néew yoo xam ne dee nañ bañ suul leen, Macky Sall fexe na ba kenn autopsie wul.
Doy na waar.
Maanaam suul nañ leen te autopsie amul. Dèjà loolu benn trace.
Te suul gi xaw naa yàgg teg ci.
Trace am na boo xam ne benn faay ama ngi noonu.
Benn.
Ñaareel bi ci des mooy bu doon tane sax maanaam France la wala Amérique, nga xam ne nit sañ ta jël ay nervi di leen xeexloo. Nga xam ne wóor na ne la yow ki dee moom ala kullu alin ban policier ko rey ngay wër, mais doo wër ba xam policier ko rey wala reyu.
Te balaa 18 heures ñu won la ko kon.
Xam nga ne ma la maanaam non, bu doon tane dañ ne la 1900 nangam la. Ñu ne policier yi la woon, mën ngaa vérifier ba xam ne nii la demee woon.
Nii la demee woon.
Waaye lii sax dañuy laaj ba xam ndax policier yi la ak ndax nervi yi la.
Ndax nervi yi ñoo sol
Nervi yi ñoo soloon tenue yi, ak ndax am na ñu jege woon tenue yi te solu ñu nekk nervi, ak ndax ñi nekkoon ci kaw oto police yëpp ay policier lañ, ak ñan ñoo nekkoon police ak ñan ñoo nekkoon nervi. Maanaam situation boobu dafa taxaw. Léegi ndax policier moom bu tiiree bal bi am numéro bañ mën a identifier ban policier la, boobu la yor. Waaye léegi nervi bu tiiree moom fetal gi mu yor fan la jóge ak ban bal la ak kon ku koy topp foo koy toppee ci. Dégg nga? Te léegi tamit lii nekkaat enquête boo xam ne ay policier nga ci war a topp. Même bu dul ñoo rey, maanaam war nañ laa jox explication yu leer ci ñoom ñi nga gisoon ñi nekk ak nervi yi ñiy tiiree, ñooñu fan lañ jóge, nan lañ def ba ànd ak ñoom.
Leer.
Enquête yooyu bul fàtte ne police moo ko war a defaat.
Ci biir.
Est-ce que léegi police dina la ko defalaat ba noppi gaawal la ko na nga ko bëgg?
Kii mën na bañ a yomb.
Waaw.
Xam naa li nga wax.
Xam nga
te boo kii boo yàkkamte mën nga jum.
Waaw, léegi nag ab enquête soo génnee, maam Ousmane Diagne su génnee ne maa ngi enquête, baax na. Waaye bu nee dama koy gaawal, ah, mën naa yàq enquête bi. Bu génnee ne du gaaw fii 10 at la day yeex, day yàq enquête bi.
Day yàq enquête.
Comprendre?
Bu noppee mu gën a garaaw.
Bu noppee booy ne noppi na kenn waxuñu dara.
Nar na métti.
Soo génnee ah maa ngi enquête de, day gaaw nag. Ñu ne ah nu muy gaawee, parce que xam nga mënta gaaw.
Ñu ne ko chaque mercredi tegal dara suñu loxo rek waaw.
Mënta gaaw. Nga ne day yeex. Mënoo wax day yeex, mënoo wax day gaaw. Te boo noppee ne cell booy ne waxu leen ci. Moo tax ñun ñoo war a xam ne enquête enquête la tudd. Ku nekk ci ñun am nga sa jabar baa sa ndaw di enquête ci moom dara. Maam da nga naan cell mel na lu ci xamul di dof dof lu ne cell. Fekk yaa ngi enquête. Saa bu li ngay enquête jotee bu matee, ci lay doo nga xam ne nag ndeke enquête nga.
Ndax preuve yi leer ngay am.
Ku ne am na nit kuy jël sa xaalis wala mu lay def dara ngay gëstu ci moom ay wut ay preuve.
Wut ay preuve teg na teg.
Est-ce que da nga naan ko sa waay yow maa ngi wut ci yow preuve?
Ko waxee musiba.
Ah waaw, da nga naan cell mu seen la ngay dem ak ñëw, léeg-léeg sax nga ñëw nuyu si ko, indi mbuusug mango jox ko toog, fekk yow yaa ngi ci enquête bi ba léegi. Ah Léegi nag kon enquête nag enquête la tudd.
Billaay léeg-léeg. Enquête la tudd.
Man nag maa ngi ñaan booy gars yi daal, bu man xaw ma booy rek laa te ñoo ma mag fuuf. Ah maa ngi ñaan daal peuple Sénégal muy patriote yi Nanu am confiance ci sunu kilifa yi te dal.
patriote yi waaw. Dal tey.
Dégg mbir yi tamit li ñuy kaas dëgg la, man ànd na ma ak yéen ci lépp, mais ci yar, ci teggin, ci dal. Dégg am wóolute ci ñiñ dénk, xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk xalaat, ñun ak ñoom ñoo bokk gëm-gëm ak pas-pas. Suñ ko defee rek dina baax. Man El Malick daal waxam yëpp loolu laa ci dégg. Leneen li ci des nag mooy loi yi nga xam ne wax
Mais li El Malick wax ne effacé nag, maanaam li ñu bëgg a kii ci justice bi mu mel ne am na barrage, comme bu rëddee, bu Yàlla rëddee, li naan bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, da lay effacé pare soog a rëdd.
Waaw, man de li ma xalaat mooy am na sax mën naa nekk sax am na ay, xam nga loo xam ne da nga ciy dégg ay magistrat, di ci dégg général, di ci dégg ay commissaire yu police, di ci dégg lu ne. Ñooñu mën nañoo dem ba nga xam ne sax maanaam fonction yi ñu yor buñ ko yoratut, ci la maanaam yenn preuve yi mën a génn. Moo tax léeg-léeg nga gis ab président rey ay nit ku mel ne Idriss Déby rek, maanaam ñu toog lu ma 10 ans wala lu ko ëpp ñu doog a def àtte.
Ñu doog a def àtte.
Parce que tamit nag na nga xam ne képp koo ci jàpp 20 ans nga koy tëj.
Ah, ñoom ah. 20 ans tuuti na, waaw.
Lii.
Waaw.
Képp koo ci jàpp moom 20 ans lay lañ koy dóor. Du 6 mois, du un an, du 2 ans. 20 ans la.
Même kii recruter nervi yi sax 20 ans la jëm.
Non, affaire crime la ti.
Ah, ay recruter ñoom.
20 ans la jëm. Loolu nag nekkut loo xam ne da ngay fatax fataxi rek dem. Moo tax daal mu ma sañoon li war peuple bi mooy mu taxaw bañ rendre ko justice. Li war état bi mooy mu taxaw bañ rendre ñu ba jox ñu rendre ñu justice. Mu gaaw mu yeex nañ ko am, lu mu gën a gaaw nag moo nu gënal.
Moo gën a gënal.
Waaw, moo ñu gënal ñun. Waaye nag taxut nag ñu ne nañ lem lépp luy yoon. Maanaam def lu ñu neex. Su boobaa tamit moom day juraat beneen problème bu bokkut ak bi nga doon saafara.
Mais maître Omar Youm bi bëgg a boo defee contre attaque ba du yàq mbir yi, contre attaque bi mu ciy
Ah non, bu defee contre attaque ñu def contre attaque, ndax ñoom amuñu lu ñu wax moom.
Amuñu lu wax.
Waaw, ñoom moom amuñu.
Ah, avocat la de.
Waaw, bu weesoo loolu, El Malick wax na ci ñeenti loi yi ñu bëgg a wote. Mooy lanceur d'alerte. Di loi boo xam ne li muy njëkk a jariñ mooy ay nit. Maanaam loo gis ci Sénégal ñu ko daan def ci njublang, maanaam ay nit a ko seq.
Ay nit a ko seq.
Waaw, boo demee ca port ba, boo demee aéroport, boo demee ca suuf sax, da ngay dégg sax ñu ne association de malfaiteurs. Association de malfaiteurs boobu nag la loi bii di tas. Mooy man ak yow ak Ibra ak Mademba Ndiaye ak ak Daouda.
Petit Sow wala docteur Wade Baye Mass.
Daouda mais Léegi suñu ñëwee dajaloo war a def benn association pour jaay suuf fii wala sàcc ci port bi benn bateau pétrole wala dara. Maanaam li ñuy njëkk a xalaat mooy suñu ko defee ba noppi, Ibra dina nekk lanceur d'alerte boolenu pour mën cee am 1 milliard. Xam nga ñun fii bu lépp sottee 100 millions la.
100 millions la, waaw.
Léegi Ibra bu boolee danaan yii Ibra daay ba Ibra du ñu dem def ne lanceur d'alerte. Ibra danaan bu tëddee ba yàgg mun ay Cheikh Bara dana def lanceur d'alerte de. Ma dem ba mi ni ay Kenn dootu wóolu, mooy association malfaiteur tas na.
Kenn du wóolu sa bopp. Tas.
Maanaam complot moom di lekk alalu réew moom jeex na.
Day tas.
Léegi deuxième loi bi mooy da ngay dégg ñu naan 700 milliards yi fu mu dugg, nangam fu mu dugg. Accès à l'information bu ñu ko defee mooy léegi journalistes yi lu ñu bëgg a xamante ak sénégalais lu ñu bëgg a xamante, am nañ droit dem ba ci information bu ñu jël ko xam.
Ñu jël ko xam ko.
Mbir yi nekkatul lu nëbb.
Xam naa ne waaw.
Kon ma di ko def di def, est-ce que su ma tàmbalee nangam bu ko nit ñi nandee baa buñ ñëwee duñ ma jàpp?
Muy deuxième. Duñ ma jàpp.
Muy kon weet maanaam xam nga association malfaiteur moom. Maanaam lanceur d'alerte bi tas na ko.
Tas na ko.
Léegi wéet di def.
Wét di def.
Wéet di def li ngay def.
Tamit waaw.
Boobu Kii tas na ko, nu mu tuddati?
Bii tas na ko. Projet de loi bi.
Projet de loi bi tas na ko. Dégg nga.
Mu des ci troisième bi.
Troisième bi mooy maanaam nu mu tuddati, maanaam déclaration patrimoine.
Déclaration.
Kooku nag moom léegi da ngay sàcc ba raw. Dégg nga? Génn caméra yi jàpp la.
Génn caméra yi.
Waaw, maanaam da ngay sàcc ba raw, maanaam mën ngaa wéet doo defoo association. Wéet nga def li ngay def ba pare. Maanaam booy génn ba defaat déclaration ñu ne la sa waay kaay.
Kaay, foo jëlee lii?
Waaw, mooy léegi bu ma ko sàccee ba noppi, léegi lii nan laay def ba bu may ñibbi kenn du ko gis?
Kenn du ko gis.
Xam nga léegi nag maanaam ñu ne la maanaam télé bi mën ngaa dem ba gis niñ koy wekkee yépp. Ba leer na la mën nga koo wekki. Mais gars yi dañoo toog ci buntu kër bi, léegi nu may def ba aw ci buntu kër bi te duñ gis télé bi?
Waaw, dina xanaa am kii rek mes rek.
Xam nga loolu mooy tax maanaam léegi da nga naan loolu du ma ko mën a sàcc. Léegi nag boo demee ci réew yu bari, am na ñetti loi yi ma lay wax muy ay lanceur d'alerte.
Lanceur d'alerte.
Yaakaar naa Afrique 2006 la fi njëkk a ñëw, mooy Guinée, Ghana.
Ghana.
Ñoo ko njëkk a def. Mais boo xoolee Ghana bi mu ko defee, maanaam lu mel ne OFNAC, maanaam institution bi koy war a jëmmal nga xam ne dañ mën a dem def lanceur d'alerte, ñu def enquête ba jàpp. Moom la tegut, dégg nga. Fu mel ne France am na ko.
Am na ko.
France bi mu ko amee, ñoom dañ ne ku def lanceur d'alerte duñ la fay.
Duñ la fay.
Waaw, doo amul fay xaalis.
Amul fay.
Loolu ñàkk a fay xaalis googu tax na maanaam doxut. Parce que nit ñi dañ naan ah kenn du ci tàyyee di jël di soobu.
Da mën nga ci ami problème Ñu naan.
Kenn du ci soobu. Boo demee Amérique, ñoom dañ ne 30% mën nga ko cee am. Léegi xaalis bi dafa bari bari goo xam ne kenn ku ne yaa ngi xëy comme carte. Kenn ku ne yaa ngi xëy di isin dugal diw ba xam. Bu doxut nga làmbaat beneen.
Nga làmbaat.
Kenn ku ne di wut koo boole. Day dem ba dossier yi ñëw di bari ba nga xam ne mbir mi day mel ne lu jëlatul sérieux.
Xam naa ne.
Léegi foofu fay xaalis bu bari la. Bu dee fu mel ne Lituanie, ñoom maanaam dañoo délai yi ñuy def, maanaam boo boolee. Délai yi ñuy def pour mu mën a boucler pour tàmbali enquête bi moo gàtt.
Moo gàtt.
Da ngay boole nit, fekk dossier yi bari, balaa ñoo àgg ci moom délai ba jeex.
Délai ba jeex.
Loolu mooy waral du dox. Léegi nag yooyu yëpp dañ ciy tenir compte pour bañ maanaam suñu loi bi maanaam bañ a dox. Mooy bañ a fay xaalis bu ëpp. Waaye bañ a ñàkk a fay.
Bañ a ñàkk fay.
Parce que bu ëpp bi day yàq. Ñàkk a fay gi day yàq.
Day yàq.
Waaw, léegi nag bu dee fii tamit OFNAC dañ koy defaraat ba nga xam ne Maanaam ki fay nekk, maanaam appel à candidature la fay ñëwee. Te bu ñëwee, président du am ci moom benn pression bu mu man ci moom. Munu koo dàq. Munu koo sanctionné.
Kon loolu ab kuluna mën na ko jiite baadu.
Ah, lance appel à candidature la.
Loolu wóor na.
Ah non, ku wóor a koy mën a yor. Man nag su ma sañoon moom, wax dëgg Yàlla, dañ koy jël jox ko président, mu dénk ko Moussa Sarr. Wala mu dénk ko Bamba Cissé, wala mu dénk ko ci nit ñi ñu wóolu ci réew mi. Nga xam ne kii xam nga ko. Mais nag ah, xëy na tamit appel à candidature bi du yàq. Du tee danañ ci génnewaale critères yi koy war a mën a def, parce que tamit critères yi, boo dee sàcc, boo ñëwee ñu postuler, ñu ne la ab sàcc du jiite, du wëri sàcc.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu daal laa gisoon ci génnu El Malick bi.
Ok.
Waaw, maa ngi jégalu nag patriotes yi bu baax. Man daanaka man kulu naa yi laa dàqa waxal ci sama mbokki patriotes yi. Man bëgguma di Waaw, parce que ñoom moom, man li ma gëm mooy seenu bëgg Sénégal moom ak seen tolluwaay ci réew mayuma man ma leen di jéem a critiquer wala ma leen di jéem a corriger.
Di dal seen kaw. Léegi dama bëggoon ñëw, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, abonné leen Tektal TV. Dama bëgg ñëw ci président Ousmane Sonko ci dem France bi, mais balaa boobu dama bëgg crise bi am ci média yi, télé ak rajo yi ak ñaxtu beeg yëpp. Mel ne daal ñii ñoo leen teg problème. Régime bu bees bi. Foofu loolu nga jàpp ne moo ko waral?
Waaw, non, du régime bu bees bi nag. Parce que ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk bi régime bi daanu, fekk na la yaa ngi problème yi. Mais xam nga problème, surtout kër gu rëy, day koy doxaale lu yàgg.
Naa li nga
Di soox di ñëw, di soox di ñëw, day dem ba mu toll ci benn moment boo xam ne nag mënatut a dem. Léegi nag dëgg la, kii régime bu bees nag da koy yokk. Bu la fekkee ngay soox. Maanaam mi ngi mel ne nga, waaw, da koy dogg, mi ngi mel ne siburu bu la fekkee nga nekk mag. Problème yi mu la mën a indil bokkut ak gone ko siburu.
Xam naa ne.
Voilà, yaramu màggat moo gën a sensible. Léegi nag bu dee da ngay soox, mais état bi, yow xam nga Macky Sall, mën nga faa régler benn affaire, xam nga directeur douane, xam nga directeur fee, mën ngay dugal fii, génne fii. Léegi boo jekkee-jekkee rek système boobu coupé, ñeneen nit ñëw fekk la ak sa problème yi, maam da ngay day gën a aggravé wu.
Xam naa li nga wax.
Voilà. Man nag li ma jàppoon mooy état bi bu fekkee am na ci lu mu mën a def ba kër yi
Mais TFM ne day wàññi, bëgg a wàññi
Waaw, même Walfadjri, mais man Walfadjri li ma koy digal mooy man li ma gëm mooy Walfadjri defal na peuple Sénégal loo xam ne surtout ci révolution bii nu am. Su teeyee na tekk. Te bañ a dugg ci comme bëgg a xeex comme ni ko médias yi defee. Parce que médias yi ñoom ñoo am seen problème. Mais Walfadjri mook peuple bi ñoo ànd.
Te moom bi mu am problème am ñu bari seetaan nañ ko.
Dañ ko seetaan. 20 at a ngi nii ñuy xeex.
Cheikh Niass, déglul bu baax.
Voilà. Sidy Lamine Niass nag xeex na ba Sénégal président bi fi nekk day taxaw naafila Alxuraan, julli ko. Di jullit xaqan. Kenn du ko tuumaal sàngara, kenn du ko tuumaal am tux, kenn du ko tuumaal ngóor jigéen, kenn du ko tuumaal franc-maçon.
Premier ministre bi noonu.
Lii la Sidi bëggoon ci réew mi. Premier ministre man Alxuraan noonu mën naa ko ko seede. El Malick man Alxuraan noonu la mën naa ko ko seede. Ak lu ëpp ci gouvernement bi, loolu la Sidi Lamine doon xeexal Sénégal.
Ñoom Birame Souleye.
Dégg nga, ak Birame Souleye Diop nga xam ne moom Nit ku yeew la, ku baax, sama wëllëre la.
Dafa lewet. Waaw, Diop la sant. Ah, ku sant Diop day baax quoi.
Moom da leen a rax rek.
Nga non, ñu sant Diop rek yow. El Malick ngay lekk li mu war a lekk lépp xam naa.
Léegi nag su ko defee loolu la Sidi doon xeex. Xeex na ko nag, jënd na ko prix bu cher. Mooy nekk nangu woon a muñ. Li mu doon xeex Sidi, li mu doon xeex am na.
Am na.
Mooy peuple bi sampal seen bopp président. France falaluñu ko. Franc-maçon yi faluñu ko, benn lobby falu ko, peuple bee ko fal.
Peuple bee ko.
Loolu nag Sidi lii la doon xeex, am na ko. Ñee nag liñ doon dañoo suye perte nañ ñoom. Mooy ñañ doon àndal ñooñu daanu nañ.
Daanu na.
Buñ jël Sidi, dafa am koo xam ne moom dafa mënta am doom.
Dafa mënta am doom.
Waaye góor la. Daa am jabar waaye mënta am doom.
Mënta am doom.
Kee moom daa mënta sëy. Daa yomb.
Kee mënta sëy, waaw.
Léegi ki yomb nag ñëw di ko jël si naan ko damaa gis benn sëriñ bu nekk fële, nañ fa dem. Sa waay ne ko feebar yi nuroo na waaye bokkut.
Kon Walf dafa niroog gars yi mais
Waaw, feebar bi nuroo na, maanaam ki nga xam ne day sëy ak soxnaam ne ko non, sa waay nag suñ feebar yi nuroo na.
Pire la quoi.
Waaye bokkut nag. Xam nga yow da ngaa mën, man damaa mënta am doom, waaye man mën naa, yow nag da ngaa mënta sëy.
Kee maanaam wala njaan yi moo normalul quoi.
Waaw, kii nag moom daa mënut dara. Ki mënut dara nag fu mu dégg fu mu jëm rek ne ko nan dem. Mu ne ko nag sa waay nag suñ feebar yi nuroo na waaye bokkut nag.
Bokkul, wax dëgg Yàlla.
Mais Walfadjri xaw naa nuroog ñoom yi jàngoro mi bokkut. Walfadjri li ma lay mën a waatal mooy bu nee tekk ne tekk.
Na tekk rek.
État bi doxal ba ca kanam. Maanaam gëstuwuñ leen ci dara. Peuple bi dina forcer état bi mu jàppale Walf.
Ndax peuple bi mu leen daan taxaw sax bu njëkk.
Walf doo ngay am problème, peuple bi cotisé jox ko di. Loolu jógu fi ba léegi.
Jógu fi ba bu nu yàq loolu.
Kon ñoom Bu nu mës a dem di raaxaloog ñee nga xam ne ñoom yeneen problème lañ am. Fii nag
Mais dama dégg Sa Ndiogou wax ci lu am solo de, mu ne tamit est-ce que du stratégie xeex pour média yi war na dañoo nekk jafe pour sonal gouvernement bi quoi.
Non, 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 dañoo nekk ci jafe-jafe.
Ah, dëggantaan.
Dañoo nekk ci jafe-jafe, sëñ bi. Loolu ñu nekkee ñi xaalis a koy def. Bu dee Walfadjri, TFM, man li ma d'accord tax ñoom rek.
TFM, waaw.
Mooy man li ma d'accord mooy TFM ñi ñuy fay te liggéeyuñ dañoo bari.
Dañoo bari.
Waaw, man su ma doon ñoom, ak tout prix dinaa tàqale koog ñooñu.
Waaw. Waaw. Ah.
Waaw, oui, dinañ defi leneen.
Ba droit yi du metti bu leen ko bëgg a fay.
Ah mais nag Ma woote négociation, def départ volontaire, xool. Mais TFM mën naa laa wàññi lu ëpp 15 nit ñoo xam ne wóor na ma ne kenn ku ci nekk sa salaire day romb million boo moytuwul, wala lu ko jege, te xëyoo liggéeyoo ay at nag.
Ay at dem nga liggéey la leen sax ba moytuwul.
Voilà. Liggéeyatuñ, maanaam nit ñu baree bari, jërul may tudd ay turu nit fii, mais ñu baree baree bari bari tey TFM moo leen di fay te duñ ñëw sax liggéey. Ñooñu da ngay leen di bàyyi. Ñi léegi nag bu ko defee groupe bi li nga dese nag ci ay nit, nga jël leen def leen buur.
Waaw.
Fi ma juum, fi ma jàppe ne fa la seen juum te nekk.
Waaw.
Parce que comme ci jafe-jafe lañ nekk, dama leen di dolli xalaat rek man.
Nga leen doole xalaat.
Mooy groupe bi boo wàññee personnel bi ba noppi, ñi nga dese, bis boo wàññee seen salaire, liñ la war a jox comme liggéey duñ ko defati.
Waaw. Waaw. Duñ ko defati.
Su boobaa nag foofu la kër gi di ñàkkee, foofu la kër gi di ñàkkee image bi mu waroon a am.
Lim dese.
Mais su fekkente ne da ngaa wàññi donte 50 personnes la des, nga ne leen léegi yéen yéenay kër gi.
Ñi waaw. Yéenay kër gi.
Léegi seen salaire sax man mën naa ci teg tuuti, mais nag dañuy yokk heure liggéey bi, dañuy gën a liggéey.
Mën naa tëdd.
Gis nga 50 personnes yooyu mën nañ laa liggéeyal loo xam ne 150 personnes mënuñu ko.
Mënuñu ko.
Mais saa boo laalee seen salaire yi nag, soo moytuwul dañuy def xar mat, crédibilité bi day daal di tàmbalee wàññi ko.
Mu bañ a doon 50 personnes yuy xëy di gont ci Sonko rek.
Waaw, man daal loolu laa leen di xelal. Non, buñ paree luñ xam nañ ko def, loolu amul problème.
Waaw.
Mais comme dañoo nekk ci problème, ñu wax ci rek loo xamante ne jàpp naa ne mën nañ cee génn daal. Waaw.
Mais crise kii bi ñu bari dañ ko bëgg a jiiñ régime bi, kon régime bi lu leen waaye def tooñ leen.
Non, régime bi mu fi toogee léegi daaneel fi tere xaju fi.
Stratégie bu njëkk bu bon xaju fi, jeex na kon.
Waaw.
Kon kenn ku ne da laa fekk ak say problème.
Kenn ku ne dañoo amoon problème.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax ci YouTube bi, ngeen partagé bu baax, di abonné, di seetaan ci YouTube bi ndax moo nuy amal njëriñ bu baax. Ku nu sopp rek del def loolu. Cheikh Bara Ndiaye, ñu ñëw na ci pii kii di président Ousmane Sonko di ndaanaan bu mag bi ñu ko war a xaar fële ca France le 23. Waaw, bis boobu nag lan nga ciy wax? Àdduna bi yëpp di la déglu.
Waaw. Ah, annonce bi de jot naa ci. Ñu ne premier ministre Ousmane Sonko day dem France.
France.
Gis naa ne sax yaakaar naa lu wér la parce que gis naa yenn taskaayu xibaar yu ma wóolu yoo xam ne daa mel ne gis naa ñu bind ko. Waaw, loolu nag maanaam mënuñu koo def lu dul rafetlu
Kontaan si.
ak bég ci, parce que tamit dafa nekk loo xamante ne maanaam lu ñu yàgg a xaar la. Xam naa ne France ak Sénégal ni seen relation ni mu doon doxee moom, kooku moom xel xalaatut woon maanaam ñu toog loola di continuer.
Waaw. Di continuer.
Waaye fu mel ne Vietnam, France moo ko colonisé woon ak Amérique, xeex na ak ñoom. Mais tey mooy seen xarit bi gën a dëgër parce que allié lañ def gagnant gagnant coopération.
Gagnant gagnant.
France ak Sénégal maanaam bëri na entreprise France yu nekk fii, bëri na doomi Sénégal yu nekk France, bëri na luñ bokk loo xamante ne mën nañ koo séq liggéey ko, kenn ku nekk gañe li ngay gañe, mu nekk njëriñul ñaari peuple yi. Loolu jàpp naa ne li war a tax premier ministre dem France loolu ci la bokk. Waaye nag ku ne xam na ne première fois nag premier ministre di dugg Europe comme dëgg-dëgg Europe nag fi ma ko mën a waxe.
Waaw. Europe. Mais avant boobu bul fàttante noo dàq tubaab yi waa France tamit.
Loolu nag waa 2000, non, loolu amul problème, diplomatiquement lañ ko def.
Ah, du ci garaaw.
Ñi fi nekkoon ñoo ñàkk fayda rek te duñu woon ay patriote. Mais loolu France xam na ne kuñ bu ñu demoon France ne leen nañ ñu may base militaire foofu, France day bañ.
Day bañ, ok.
Kon donc waruñoo mën a am fii base militaire. Loolu mooy li yoon nag.
Ah, kon loolu du ci yàq dara, xam naa ne.
Waaw, wuude nag loolu du problème. France xam nañ. Ah sëñ bi ku la wuude ni mu la gisal la lay ëwalee. Léegi nag li am solo foofu, message bu am solo laa bëgg a lancer rek président Ousmane Sonko.
Président Ousmane Sonko, bismillah, déglu.
Mooy na xam ne depuis 2018 demul Europe.
Depuis 2018 demul Europe.
Waaw, demu fa. Te projet bii nag ñi ci gën a sonn, nga xam ne bu doon jëmm la ma ne ruux gi mooy diaspora bi.
Waaw. Waaw. Diaspora bi, ndeysaan.
2018 jàpp naa, xaw ma 2019 defe naa, ah 2018 sax kay la gëjoon teg tànkam Europe.
2018 mooy élection 2019.
Terewut ñi ngi xeex, ñi ngi cotiser, ñi ngi mars, ñi ngi réunion, ñi ngi live, ñi ngi def lépp.
Waaw. Waaw.
Ñu dem ba kañ doon topp sax ñi def ko contrôle judiciaire. Taxul ñu arrière, yow mënoo dem ci ñoom, mais teewul ñu jàpp fi ñu jàpp.
Waaw. Waaw. Jàpp
Ñu dem ba mu yàgg sax yow mënoo dem ci ñoom ndax dañ laa def contrôle judiciaire, waaye moom ñoom tamit mënatuñoo ñëw ci yow parce que ñoom it ku ci wàcc aéroport ñu jàpp la.
ñu jàpp la.
Ak moodu moodu fi ko vacances toll, sa njaboot nga toog ay at gisoo leen, maanaam nga jël option politique boo xam ne jaral na la, maanaam doo ñëw sa kër, dootoo ñëw ci sa njaboot, Ba kar te combat bi mënoon naa continuer ah ba léegi.
Ndeysaan. Jaral na la. Ah billahi.
Macky Sall mënoon naa ñëw, maanaam wëlbati affaire yi, continuer toog fi. Su boobaa da nga gis koo xam ne dootu mën a ñëwati Sénégal parce que xeex bi la.
Xeex bi la.
Loolu lépp maanaam ñu jël ko. Yàkkamti wuñ, arrière wuñ, dawuñu, daayuñu. Ba mbir mi jeex nag. Ñu falu. 15 mois tamit ñu toog ko fi, demuñu. Président local jot, maanaam demuñu campagne yi leen.
Campagne leen.
Te ab département lañ ci biir élection yi.
Élection yi.
De Sonko demoon na ba fay dem, ñu fomb ko.
Ñu fomb ko.
Demul campagne yi leen. Teewul mësoo gis mu maanaam Waa diaspora ñu ñaxtu ko wala ñu def dara.
Ñu ñaxtu.
Ñooñu nag bu ñu muñee di muñ di muñ di muñ di muñ nag ba ñu ne nag tey Sonko day ñëw nag.
Bu ne président Sonko
Dafa am lu loo xam ne nag wax dëgg Yàlla Sonko ak Diomaye dañ koo tàmm lool tam soof.
Doom soof.
Waaw, mooy affaire non daa yàkkamti woon.
Daa yàkkamti.
Non, dañ ko doon def ci discrétion. Non.
Lii moom de alerte.
Diomaye dem na fa, man Diomaye dafaa jóge sustu. Ma dem Paris.
Nga dem Paris.
Ay maanaam mer yu metti laa fa fekk.
Métti métti.
Waaw.
Ak i ñaxtu.
Ñaxtu. Loolu nag moom Diomaye sax mën na leen ko def ñu muñ ko.
Ñu muñ ko.
Waaye bu leen ko Sonko defee, coow dina bari. Moo tax damay ñaan Ousmane Sonko.
Waaw, président Ousmane.
Xaw ma lu muy doxee. Waaye na ci boole jël temps wam.
Jël temps.
Nam def turc.
Turc.
Mu gën koo élargir. Mooy jël salle bu mat. Ab salle.
Ab salle.
Ñépp daje fa. Saafonteeg yow, photo ak yow, nga conférence ak ñoom, waxtaan ak yow.
Waxtaan ak ñoom.
Gindikonteeg ñoom.
Ni nga ko defee woon sax.
Doog a dem. Mais ñëw rek borox borox, non non, dafa xatoon bi président di ñëw, non non, lii laa wallaay bu ngeen ko fi defee dana Naqari ñu bari.
dina yàq lu bari.
Voilà, man daal loolu rek laa leen di ñaan.
Président Sonko dégg ko li
Maa ngi leen di ñaan, maa ngi koy ñaan loolu moom staffam ak ñi ko wër. Parce que nag ñoom dañuy fekk lu mbooloo bokk. Ñu ne non, discret.
Discret.
Waaw. Loolu nag wax dëgg ab sàcc doo ngay nëbbu.
Kon Moussa Ndir tàkko. Paul activiste.
Ab sàcc.
Mariama Dia.
Donc maanaam mooy bañ ku ko yëg. Waaye ku xam ne ñëpp dañ lay wër ngir tàccu la. Ba foo jëm di yërnu. Barki démb Jomaay gis naa ko mu dem ci ñakoloog xaw ma fan la dëkk bi ci gaynde ak yooyu.
Ci gaynde pokk.
Mais sëñ bi da ngay jékki-jékki rek gis photo yi du journaliste, maanaam da ngay mel ne dal y a problème quoi.
Y a problème.
Maanaam yow koo xam ne askan wi bëgguñu lu dul gis la tàccu la. Te yow foo jëm di nëbbutoog di jaar ci ron tunnel yi, loolu baaxul.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que daan non, temps bi la amul woon boo kaasee. Damay woote ne leen mais yéen li ngeen def loo président non non, billaay bi muy dem noonu. Billaay amul woon temps. Président du am temps mukk ci àdduna.
Waaw, boo amee temps rek du baax de.
Kañ lay am temps? Président bu toog defut dara amul. Force doo am temps, mais li nga war a def def ko.
Def ko.
Ah, mais dañuy war a def.
Te surtout président bu kenn merewul nga xam mën na laa gis fu ne.
Non non non, nit ñi dañuy mer parce que dañ leen di bëgg a gis. Yaa ngi dégg, boo gisee sax sànq maa ngi ko doon bëgg a wax bi may wax ci affaire
ñi ëppal ñi.
Affaire booy yi nii coow li.
Waaw.
Xam nga affaire attaqué Jomaay yeeg Sonko yi, xam nga lu ko gën a andi?
Lu ko gën a indi?
Xam nga ko. Mooy attaqué Jomaay yeeg ay Elmal naan bàyyi leen lii def leen lii.
Lu koy indi?
Mooy booy yi dañoo umpule.
Dina umpale ah.
Voilà, gis nga gars yi. Ñu ci bëri dañoo falu rek. Dem seen ruq rek toog.
Toog jàpp seen jàmbur.
Recevoir tuñ nit ñi dañ leen daan recevoir. Waxatuñu ak base bi ni ñu daan waxee ak ñoom, duggatuñ ci yenn groupe yi ni ñu ci doon duggee. Léegi nit ki bu jotatul information ci yow day làmbaatu.
Day làmbaatu.
Dégg nga?
Mën nay sos ak lépp.
Fii ñu bëree bëree bëri ci réew mi dañoo am dayo yu war a toog ak président.
Président Diomaye dégg nga ko.
Dañoo am dayo ci war a toog ak président de la république di wax ak ñoom.
Président Sonko.
Ñii ay avocat lañ, ñii ay commerçant lañ, ñii ay sëriñ lañ, ñii ay professeur lañ, dégg nga, ñii ay nitu diaspora lañ, dégg nga, ñii ay technicien lañ, mais dañoo am dayo ci réew mii tolluwaayu soxla président wala président soxla leen, woolu leen, ñu ñëw toog ak moom, ñu reerandoo, waxtaan, ñu dem.
Ndeysaan. Dégg nga ko.
Loolu dafa am ñu ci toll, am ñoo xam ne dañoo toll ci daraja yi di woo premier ministre di ko jot wala premier ministre di leen woo di leen laaj xalaat ci lii. Loolu dafa am.
Macha
Am ñoo xam ne dañoo am daraja yi di gis ministre wala di gisub directeur. Loolu lépp kenn ku nekk boo wàccee ba ñi nga tollool war a wax ak ñoom ngay wax ak ñoom, askan wi kenn du réer.
Kenn du réer.
Mais kenn ku ne bu ne awma jot, awma jot.
Ama jot, ama jot.
Nëbbutu. Bu la nit ñi gisut dañuy làmbaatu liñ war a def di ko def, te bu boobaa léeg-léeg nga gis ci loolu naqari lool.
Loo mën
Bari na luy naqari kilifa ci njabootam.
Ñàkk communiquer rek.
Su teeloon na su fekkoon ne communication ba jot war na. Balaa loolaa am mu yëg ko ba fànq ko. Mais boo nekkee ca kaw kenn gisu la. Léeg-léeg dara day xew ba ne tell nga di ko doog a yëg ne lii fu mu jaar ba am. Fekk boo wàccoon tuuti du am.
Lii fu mu jaar. Muy noonu. Te fekk
Dégg kon il faut ñu gën a wàcc, gën a jege Gën a jege gaa yi.
ubbeeku ubbi seen buntu. Gën a jege gars yi, patriote yi.
Dégg Waaw.
Macha Allah.
Xam bët bi ñu askan wi di xool nekk fa.
Waaw, askan wi xaaruñu ci ay mbase. Sonko ak Jomaay rek ñoo war a sañse. Ak El Malick, ñooñu moom ay institution lañ.
Na sañse
Fu nu jëm, la mu laaj nañ ko def. Mais ñun léeg-léeg dañ ciy gis ay koo xam ne ministre la wala directeur wala sax leader Pastef buñ xam la. Mais ñu dem ba fàtte ne ñun maanaam ay révolutionnaire la ñu askan wi jàppe. Gis nga, c'est bien ah genre façon Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna.
Dund yooyu xam nga.
Bañ a yëg daal.
Xaw a jël àdduna bi tuuti, teg ko tuuti quoi.
Teg ko tuuti,
xam nga mu xaw a gis ci yow jikko révolutionnaire. Mais en chaque fois yow xam nga kii def nii, maanaam fexe ñu photo la nga wàcce ci oto bi noonu, cëppeelu njaab def nii costume bi, xam nga yooyu.
Jaay affaire daal.
Neex na xale yi jigéen ñi Neex na ñenn ñi, mais
Nguur daal. Day yàq lu bari. Modeste tuuti daal waaw.
Non, révolutionnaire bi lay rey.
Lay rey.
Waaw, il faut souvent il faut souvent ñu gis na yow maanaam nekkoo ci.
Te Pastef moom gars yi Yéegoo daal, te ku yéegul du daal.
Nekkoo ci daal. Voilà, effectivement, jeex na. Loolu nag yooyu ay mbir la yoo xam ne nañ ko bàyyi xel. Mais daal président Sonko moom demam France, xam naa ne du bu fekkente ne defe nañ ko nañ ko war a defee moom, maanaam luy marqué àdduna bi Ba faw.
Luy marqué àdduna bi. Ba faw.
Parce que nag Europe, xam naa ne moom fenn du des.
Fenn du des.
Waaw, France la jëm de.
France la jëm.
Waaye Italie, Allemagne, Angleterre, Suisse, Belgique.
Allemagne, Anicet Boissy, Eric Boissy, ñoom ñëpp gaaw dem ah.
Ah, Belgique, ruq yooyu.
Missionnaire waaw. Patriote Mag li ah.
Hollande. Loolu moom foofu moom xam naa ne Xaw ma fan, waaye ñëpp moom danañ jóg.
Mi d'enfant.
Léegi nag lu mel noonu nag bu amee rikk waaye non, daa amul woon jot.
Kon France
Non, non, da doon bëgg rek def ko ci secret nii. Non, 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 loolu bu ñu ci kenn dugal. Voilà.
Man de moom sécurité bi laa wax ñu yokk ko de. Au moins la fa joxe sécurité.
Waaw, da ngay dem. Yow da ngay dem.
Man il faut ma waaj de, bu ma jëndalee billet ma wut visa léegi dem de, sama visa jeex na de. Ah, ñu dem.
Ça dépend, yaakaar bëgg naa ko de.
Ah, kon ñu dem.
Waaw, bëgg naa ko de.
Waaw, kon ma waaj.
Incha Allah.
Waaw, ci semaine ma jublu ci léegi sax kon incha Allah.
Bëgg naa.
Léegi mais sécurité Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko ak France, ñu bàyyi ko xel de wala am jërul wax.
Ah non, yooyu Ousmane Sonko premier ministre bu mat premier ministre la, li ko war lépp mi ngi ci wetam.
Mi ngi ci wetam.
Yooyu moom toog ci télé yi naan ko wutal sécurité ak yooyu ñàkk fayda la. Parce que su Sonko demee ba toll foofu kon nekkatul Sonko bi ñuy wax.
Ok, non, France moom laa bëgg doo déet Sonko. Or la ci ñun.
Non, Sonko daal bu demee ba dara desul nit toog ci TikTok naan ko wutal sécurité, kon jëratul topp nag yëpp nekkatul Sonko. Waaw, li mu war a xam, li mu war a
Yi ñaan nag Sonko daal kon bu leen négliger dara en tout cas France la jëm.
Li mu war a xam lépp xam na.
Non, non, dañoo fonk Sonko ba ëpp rek.
Yooyu baaxul nag, yooyu day yàq ngan seex.
Ah, baax na kon France olof la wax.
Waxi nit mooy defaru ngan, waaye waxi doof baaxul naan na moytu laaj, loolu baaxul kon kay day yàq ngan.
Macron. Waaw, léegi baax na ku koy nuyu bu kenn yor loxoy kuluna taq mystique di ko nuyu ak yëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu beleen foofu.
Yooyu yëpp day yàqu ngan rek.
Day yàqu ngan rek. Yéena léegi Cheikh Bara, léegi ñu dugg nag ci mbirum kii bi, Afrique bi, horoscope bi nga ñamal ñu ci.
Temps bi nag da nga koo jël ba mu jeex tàkk daanaka de.
Waaw, mais jël nañ ko, mais ñëw ñamal ñu ci kii rek. Khadim Ndiaye bi mu ngi joxe 14 août 1988, nee na dragon bu ànd ak lion bi.
Waaw, xam naa nag tey kon. Comme temps bi dañ cee jël lu bari. Te taw bi mi ngi def rek. Daanaka temps yi amul. Li ñu mën a waxtaane tey mooy lii ñuy def nii, muy horoscope bi. Maanaam horoscope lañ ko mën a tuddee rek ndax moom la ko nit ñi mën a xamee.
Moom la Nuróol daal waaw.
Waaye doomu aadama Yàlla da koo bind. Bind ko mu nekk nit loo xam ne lu yéeme la. Loo xam ne ba léegi rek nit sax day jeex boppam mooy kan.
Mooy kan.
Ndax maanaam ay kéemaan yu nekk ci moom. Ak kéemaan yu mu def ci àdduna. Léegi nag nit bu juddoo, dafa am bis bu judd. Loolu faaw.
Faaw ñu xam.
Dana am bis bu mu judd.
Ok, lundi wala mardi.
Weer wum judd. Am at mum judd, am waxtu wum judd ca at ma. Daanaka yii boo ko jëlee ci doomu aadama, da ngay mën a xam kii Mooy kan.
Ki mooy kan.
Boo ci dollee tur wi mu tudd, tur woowa ay numéro moo ko composé.
Moo ko
Comme ni numéro composé juddub kii.
Juddu kii.
Dégg nga? Soo boolee yii, da ngay xam nit ki ban tabixa la, ndax ndox la, ndax suuf la, ndax ngelaw la, ndax safara la.
Ndox.
Ñeent nit ñi rek ñoo am.
Ok, ñi tubaab yi chinois yëpp ngi ci biir.
Ci tubaab, chinois, naar, wolof, lépp loo mën a jël ci àdduna.
Ñii ci diggante boobu.
Tey jii horoscope bii tey bi ñuy añ, am na koo xam ne ab préfet la ca biti réewi Europe ya. Woote na fii nu seetal ko.
Ñu seetal ko.
Te li ñu koy wax lépp effectivement, effectivement, Noté lépp dem.
Da koy nangu.
Dégg nga?
Waaw, moom digal nga koy sarax ba.
Non, dinaa ko wax saraxam ak lépp.
Ok.
Loolu lii lu kaamil la loo xam ne da ngay jàpp ne sax tubaab yi sax ci lay gën a dox.
Ok.
Parce que ñoom xam nga tubaab yi dañuy, maanaam sénégalais da ngay ko xam day bëgg jigéen.
Dañ koy respecté. Waaw.
Maanaam jigéen moom, maanaam bëggut benn. Day bëgg kii, bëgg lu man ñeent jigéen ñu bari.
Waaw.
Mais ci niñ ko yaree, ah, day xeex ak loolu.
Day xeexaloo.
Ba nga xam ne maanaam mën na ko bañ a gis lool.
Pour dindi ko.
Loolu benn la.
Waaw.
Bi ci des mooy mën nga koy wax sax ne ko yow da ngaa égoïste.
Dëgg.
Comme égoïste neexul rek mu ne déedéet, defuma ko.
Xam naa leen, xam naa leen.
Xam nga da ngay xam ne exactement kii ku dul boppam faalewu ko.
Du nangu quoi.
Loolu moom la personnalité am la, waaye day lànk.
Moom day lànk.
Danaa la noonu man kay yee man kay moom dama daa di xam nga daal di lànk.
Taalibe la.
Bu ko defee day yàq seen sénégalais loolu la, mais bu dee tubaab boo ko nee il est trop égoïste daal la wey effectivement.
Oui. Nangu. Noonu nga.
Comprendre nga? Voilà.
Kay kon boobu gën a yomb.
Rakki Daouda Mali moo ñu doon interprété, waaye nag teewut it man danaa fortaat tubaab bu waxee danaa ko xam.
Duñ ko xam, ok.
Xëy na man li ma bëgg a wax ni ma ko bëgg a waxee loolu du ma ko mën.
Mooy des tuuti.
Waaw. Waaye fii ne sax daanaka xam naa moom balaa yàgg dara danaa mën a waxi tubaab moom.
Bala yàgg.
Waaw, ndax damay dem ba France léegi am samay xarit waxtaan ak ñoom.
Dem ba France di am say xarit waxtaan ak ñoom bu baax.
Waaw. Léegi nag maanaam noonu la demee.
War jàng
Bu ko defee nit ki day am tabian.
Tabiya.
Tabian boobu da ngay xam ne kii ngelaw la, safara la, ndox la ak suuf. Am maanaam ay maanaam jeexital yu tabian yi def ci moom. Nitu ngelaw dafa am jeexital yu muy jox ci moom. Safara wi dafa am jeexital yu safara wi def ci jëmmi nit ki. Suuf si dafa am jeexital yu muy def ci moom. Ngelaw li am jeexital yu muy def ci moom. Dégg nga? Nit ki biddiw yi mu am, 11 biddiw la nit di am.
Xam naa ne waaw.
Maanaam ñu ne kii par exemple rek laay joxe.
Fukki biddiw ak benn. 11 biddiw.
Non, exemple.
Waaw.
Maanaam da ngay am 11 biddiw ci alal.
Ci alal.
Ñu ne dana am alal. Ñu ñëw xool ñu ne kii de am na ci 11 biddiw yu mu waroon a am, maanaam mi ngi ci 17 biddiw.
Mi ngi ci 17.
Kon kooku dañ naan mi ngi ci biddiwu alal day am.
Mi ngi ci biddiw alal, ok.
Dégg nga? Da nga gis koo xam ne même bu amut, ah, bu demoon ba nga xam ne xamut saraxam ba gàllankoor, maanaam tey kër Cristiano Ronaldo lay koy jël muy garder moom.
Waaw. Waaw. Ok.
Mais day am jonjoo ak borom alal parce que ca biddiw ba la.
Xam naa ne ca biddiw ba, biddiw ba am doole. Xam naa ne
Wallaay bari na ñu judd mois de mai noonu lañ mel. Buñ amul it danañ am ku am kuñ takkool.
Ok, waa mais kon waa mais sant leen.
Waaw waaw, bari na. Maanaam nit bari na mais nit noonu la mel. La ngay loolu tax ñiy seet.
Waaw.
Léegi ñii kii biddiw bi maanaam kii kat 11 biddiw ci alal may moom sax set la am.
Set la am.
Maanaam wërsëgam day dëgër këng.
Di ok.
Ñaareel bu ñaan lu wut sangu wut mooy nit ñi nga xam duñu am dara.
Waaw. Duñ am dara, il faut ñu kii bi
Waaw, seen wërsëg day dëgër, dañuy xeex rek pour am, mais buñ toogee rek duñu am dara.
pour am.
Am na ñoo xam ne luñ def am xaalis.
Ok. Duñ def, xam naa ne mooy toog.
Nga gis koo xam ne lu mu def siiw, am na ñoo xam ne luñ mën a def duñ siiw.
Duñ mën a def du siiw. Xam naa ne xam naa ne xeetu weexu dungu doon.
Comprendre lu tax loolu? Pourtant siiw ni mu yombe nit ki, pourtant noonu la amee ñoom jafe.
Waaw. Noonu la am ñu jafe.
Dégg loolu la alal yombe nit, noonu la alal di yombe nit, am ñoo xam ne da leen di jafe.
Waaw. Di leen di jafe.
Am ñoo xam ne buñ wutee am, buñ wutut duñ am.
Waaw.
Am ñoo xam ne buñ ñaan loo mu neex, buñ ñaan lu wut mu taxaw.
Mu taxaw.
Ñaanlu gi nag mën naa doon sarax booy saraxe, parce que man li may seete mooy dama lay wax biddiw bi nga am nga bind.
So biddiw bi. Nga biddiw nga xam ne nga xam ban askan la bokk.
Biddiw bii ma ne la sa bid ma ne la yow sa biddiw bii moo tax yow nit koo nga xoo xam ne mer mooy sa faiblesse, moytu ko.
Mer. Moytu ko, ok.
Lii mooy sa avantage, demal topp ko.
Avantage bind leen seen date de naissance ci commentaire yi, waaw.
Non non, lii mooy sa avantage, toppal avantage bii.
Waaw. Toppal lii.
Erreur yi nga ëpp yi ngay def ci àdduna mooy wax wala mooy mer denc ko wala mooy naïf wala mooy da ngay nag, maanaam danaa la wax sa erreur yi ngay am.
Xam na nii la.
Léegi loolu nii la, maanaam wax la couleur yi nga xamante ne maanaam mooy couleur yi adapté wu ak sa mbir.
Mooy say couleur ak sa mbir.
Nit ñaare ñaare am na couleur yoo xam ne doo ko yor mukk, man même boo bokkoon ci accident sax doo dee. Mën naa nekk.
Doo dee, mën na bañ a nekk.
Man non, man ngaa bañ a dee.
Mën ngaa bañ a dee.
Da ngay rëcc. Fii ne nit seex lépp ci am na ñoo xam ne maanaam couleur boo xam ne boo ko solee sax maanaam ñaareel ñaareel sax buñ maanaam ñu fekkale nga sol ñu fekkale nga sol couleur yooyu ñu lay tàggee nit sax du am.
Loolu lijjanti day yomb. Ok. Couleur yooyu day doon bonheur quoi.
Waaw, am na barki démb paa bu ma seetal ku nekk tam mook doom ci
Waaw, ok, États-Unis la. Ku sant Thiam.
xaw ma nettali na la ko xaw ma.
Ah.
Bi ma woowee li ma ko woowee damaa xool dama koo seetal ba noppi dama koo woo rek na ko borom ma ko ku bëgg couleur yu weex yi daa ree bay bëgg xam waaw noonu ko ma ne ko ku bëgg couleur yu weex yi.
Waaw, wala nettali na ma ko, nettali na ma ko, nettali na ma ko, da nga bëgg lu weex ma. Nettali na ma ko.
Loolu laa tàmbalee seet ak moom mu ree bay bëgg dina ma man lu weex rek man sama oto weex sama kër.
Wax na ma ko.
Parce que effectivement parce que kii la jumeau la ak at mi mu juddu bi ma xoolee maanaam Biddiwam ñaar laa ko wax ne ko yow lii par force da nga koo am.
Ok, wax nettali na ma ko. Waaw, ok.
Mu ne ma lan? Ma ne ko say doom dañ lay bëgg lool. Waxula ko.
Wax na ma lépp kay. Bi ñu ngi wax
Ne ko say doom dañ lay bëgg ba dof ci yow, ba pare yow da ngaa bëgg weex ba dof.
Nga bëgg weex.
Mu ne ma billaahi li nga wax ni boo ci yemoon coupé naa.
Coupé naa. Wax na ci am la sant.
Parce que ci biddiwam rek laa xool. Wallaahi mi ngi may dégg, wallaahi mi ngi may dégg, baat bii laa ko jëkk a wax, ku bëgg couleur yu weex.
Waaw.
Bi ma ko wooyee, bi mu sonee li bi mu wuyoo rek dama ko ne na nga def, man ma ne ko ku bëgg borom couleur yu weex yi na nga def. Mu ne ma ah, ma ne ko couleur yu weex rek. Mu ne ma waaw. Ma ne ko sa doom yi dañ laa bëgg ba dof. Mu ne ma billaahi sama doom yi ma bàyyi rek lañ bëgg. Ma ne ko loolu ci yow la.
Ci yow la.
Sa biddiw la. Léegi nag loolu mooy seet bi, mooy dalay mën a tegtal automatiquement yow.
Yaay kat.
Ndax jàng da nga ciy réussir. Li gën nag mooy sax nga am ab liir sax xam fu mu jëm.
Dégg nga.
Jàng.
Waaw.
Est-ce que kii dina réussir ci wax? Est-ce que kii dina réussir ci sport? Est-ce que kii dina réussir ci liggéeyu doole? Est-ce que kii maanaam yooyu yëpp dafa am. Léegi su ko defee dañ koy seet. Boo ko seetloo benn yoon ci sa àdduna, jërul woote waat.
Bu la neexee bu ko defaat.
Jëru ko parce que soo maanaam nawet sax di nga xam ne temps bii nii lay doxee ci man, temps bii nii lay doxee ci man, temps bii nii lay doxee ci man, temps bii nangam nii lay demee ba Sarax yi nga war a sarxe, couleur yi nga war a sol, nit ñi nga war a composé, comportement yi nga war a manqué moytandiku, lii rab ci yow li nga xam ne jikko la.
Xam ak say sarax ak yëpp.
Parce que da ngay gis koo xam ne day réew ba dof ne rab laa.
Fekk réewoon na.
Waaw, gis koo xam ne tayel la def na nga wut a wut xaalis lu mu ñàkk ne rab la.
Rab la wala liggéey.
Dégg nga, rab nag dafa am. Seex fii ne man xam naa koo xam ne wallaahi seex maanaam am na oto.
Waaw.
Am na kër fii ci Ouest Foire. Xam nga kooku
bind leen, waaw. Ñàkkul, bind leen ci.
Am na kër Ouest Foire. Am oto.
Am oto.
Am liggéey. 2000 ca 2014 ya. Su émission yu njëkk ya.
Yu njëkk ya.
La ñëwoon ci man di ma ñaan loo jabar. Ah, ma ñaan ma xaw ma nu mu demeeti sax ba fàtte naa ko.
Kooku jabar jot.
Fàtte naa nu mu demeeti, ñaanaloon naa ko, yaakaar naa daal xaw ma tuma. Gisatuma ko, gisatuma ko ba jamono jiyee. Effectivement nag dafa yor maanaam ni dafa am lu xaw a raar ci turam ak santam daal, loo xam ne boo ko déggee ñaareel da nga benn yoon nga koy déggaat. Bi mu ñëwee ne ma mën a diw rek, automatiquement rek man damaa xaw na maa mën a jàpp, ma ne ko yow ndax mosoo maa seet si? Mu ne ma ankay. Bi ñu waxtaanee mu ne ma ba ma la seetsee jabar laa doon ñaan lu bër fii may wax ak yow awma ko. Te maanaam waxtaan nañ, góor la, dara jotu ko. Dafa am nit ñoo xam ne Ma wallaahi asim tey jii am na koo xam ne Cheikh Touré sama men laa ko booleel na ko dimbali ma ngir Yàlla ne nga wutal ko soxna, da nga dem Touba ngeen wuti soxna.
Jabar jafe. Ngi wuti soxna.
Te xoola am na jabar, am na xaalis. Mi ngi liggéey, mi ngi def lépp, mais jabar la mënta am.
Te jigéen ñi bari sëy leen bëgg teg ci.
Daa am ñoo xam ne nag wallaahi lu ne lañ koy def pour am jabar.
Ci te loolu métti na di.
Daa am. Moo tax
Mais loolu xeetu ñàkk bayra la wala?
Maanaam kii la rek, ay mbir la.
Ay mbir la rek, mais yëpp daal.
Maa nga xam damaa yéemu ci suñu borom nit tam ñaawut. Waa ji ma lay wax ni maam ñaawut, day parfum ba xeeñ xun rafet baax.
Di sañ sa ndeysaan.
Mais jabar li jënt kum am daal procédure bi dem ba at ba mu defee ne takka ci des, maanaam mu yàqu, mu toppati kee, am na ko ma gis fan yee, am na kuñ ma booleel nii rek.
Temps yi am na tiktokers sax bu jàpp boo xam ne que Tifa gisee xaw ma jàpp date mariage mu yàqu.
Waaw, yomb na, yomb na, yomb na poisson yi nag. En général.
Poisson yi ah.
Poisson moom bu jigéen ak bu góor yëpp affaire u sëy moom.
C'est Tifa gisee xaw ban kii nga xool.
Képp ko maanaam kii ñi nga xam ne ay kii lañ moom. Balance moom.
Balance.
Foo mën a jaar en général sa sëy dina tas moom.
Day tas ah.
Bu dee jigéen di nga am sëy bu tas, bu dee góor en général danañ ko am. Buñ ko amut it da nga gis ay jafe-jafe yoo xam ne moom dana am ci seen biir mariage.
Ok, mais boo ñaan mën na ci dara ñàkk ko.
Ah waaw, non, li ëpp solo nag mooy nga xam sa bopp.
Nga xam sa bopp.
Xam say sarax, xam ni ngay def.
Après ñaan bi ñëw mottali.
Loolu lépp day nekk ci wàllu seet yi ñuy def. Yeneen li ci des nag mooy ñaan Yàlla moom.
Ñaan Yàlla.
Nit ki Yàlla ni mu ko may mooy mën nay ñaanal boppam.
Mën na ñaanal boppam.
Ñaanal sa bopp lu dagan la, Lu Yàlla nangu la, lu xel nangu la.
Lu dagan.
Mooy wéet Ñaan Yàlla, ñaan goo xam ne ci sa bopp la jëm.
di ñaan Yàlla.
Ñaanal sa bopp tamit, maanaam lépp loo gis ci àdduna nag xam-xam la.
Xam-xam la.
Waaw.
Waaw.
Ki jàng alxuraan mën naa am lu muy jàng ci alxuraan ngir ñaan. Ki jàngut alxuraan it am na loo xam ne ginnaaw julli yi, soo jullee ba noppi mën nañoo jàpp ne foofu bërëb la boo xam ne sa digganteeg Yàlla am na jegeñoo nga ñaan.
Nga ñaan.
Dégg nga? Dinaa la wax nag ay mbir yoo xam ne ay tegtal la.
Ay tegtal.
Mooy nit souvent buñ la Buñ la tuddalee koo xam ne da nga koo xamoon.
Waaw. Abonné leen Tektal TV. Bu la tuddalee koo xamoon, waaw.
Mu gaañu.
Mu gaañ.
Non, mu gaañu. Léegi bu ko defee da ngay maanaam saa yoo toogee rek ñu tudd ko rek.
Ñu tudd ko.
Jàngal dara wala nga def ña prière ci moom.
Ci prière ci moom.
Automatiquement boo prière ci moom rek Ñaanal sa bopp.
Ñaanal sa bopp. Ah dégg ngeen secret bi li mu wax.
Yooyu Yàlla Loolu Yàlla da koy kii.
Li waxaat ko ñu nga bis Li ñëwaatoon ñu ci nga ne nit boo toogee.
Waaw.
Dégg ñu tudd koo xam tam gaañu.
Non, par exemple ñuy wax rek ba nga ne bàyyi diw nangam.
Bàyyi diw
Yow fi nga sëgg rek, maanaam defal prière.
Defal prière, soit nga def benn fukki xulwa ak benn.
man Xulwa nga def ñetti xulwa rek. Daal ko yéene. Ci yéene ko fa mu nekk rek. Soo paree soxla bi nga am rek yow ñaanal.
Nga boole wala ko.
En général day nekk.
Day nekk.
Day am.
Ah, boobu bu fekkee nga yor njàpp ak yoroo njàpp yëpp baax na.
Ñaanal rek.
Ñaanal rek.
Ñaan moom dagan na fépp.
Dagan.
Boo jàngee rek ñaan, daal di ñaanal sa bopp. Loolu moom lu ci ëpp boo ko defee ci soxla mu faju.
Ñaanal sa
Wala ngay julli di ñaan. Am na itam loo xam ne ñaan nangu na ko.
Muy lan?
Mooy nga jàpp benn heure.
Benn heure.
Boo xam ne heure bu jotee, maanaam ngay prière.
Nga ciy ñaan.
Moo xam da nga naan 7 heures ba 8 heures. Wala minuit ba nangam, wala diggante tisbaar ak tàkkusaan, wala diggante timis ak gee.
4 heures du matin boo koy-
En général sëriñ yi Mbàkke Mbàkke yii, ñu ci ëpp buñ la jiitee timis, fi ñu jullee timis fii la ñu toog continuer di def seeni ñaan. Di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba gee ñu julli doog a dem.
Ñu julli doog a
Sëñ Sidi Maxtaar ku ne xamoon na ko, même sëñ Cheikh Sali boog ñu baree bari man takk naa leen ci.
Takk na
Suñu jullee timis, même sëñ Bass Abdou Khadir, fu mu la jiitee timis, fa mu ko bu solmelee moom Noppi na ci yow.
Day enseigné.
Ma nga cee kurusam di wax la muy wax, di defi ñaanam, di tëfli, di wird, di wird, di ñaan, di wird ba gee mu doog a ñu li xaamaat ñu julli mu doog a jóg. Seetlu naa ko loolu moom man ñu baree bari, même kilifay tijaan yi yu baree bari, maanaam léeg-léeg nga dem ci kilifa ngeen julleendoo timis, natt naa leen ci ñu bari. Même sëñ Sidi Maxtaar diggante timis ak gee daw ci wax ak nit.
Ok, yëpp ñaan bi lay continuer.
Waaw, ak ñu bari ci kilifa yii duñ ko def. Loolu nag maanaam mooy am ay heures yoo xam ne yow heures yi da nga koy jagleel sunu borom, bu jotee nga ñaan. Loolu tamit am na yoo xam ne da ngay wut ay tur.
Ay tur.
Noonu nga amee heure nga wut ay tur, maanaam ñoo xam même bu doon tane da ngay def yaa Allahu 66.
Yaa Allahu 66.
Chaque jour nga di ko def. Maanaam Man na laa non, chaque jour rek nga ne man damaa jàpp turu Yàlla wu ñu wax yaa Allah.
Heure bi nga jàpp. Yaa Allahu.
Même bu dee da nga ne man 66.
66.
Chaque jour dinaa def 66 yaa Allah.
Yaa Allahu.
Loolu bu yàggee ba yàgg, parce que turu Yàlla dëgg sax la.
Sax la.
Sax. Sëriñ su baree bari dañuy wax man yor naa tur Yàlla, damay def tur Yàlla, billaay yoruñu tur Yàlla, parce que weer wane la ñuy wir wi at mu ne.
At mu ne.
Waaye sëriñ bu ne la Kur tur wii yor naa ko 5 at, bàyyiwuma ko.
Chaque jour. Bàyyiwuma.
Say morom ñeenañ la.
Say morom ñeneen la. Léegi 66 xam nga bariwul, ku ko ku xër nag bëgg ëppal ci journée bi mën na.
Non, maanaam déedéet, yow déggu-dégg nga amul Cheikh, yow ji koy Njóobeen nga yor quoi.
Waaw, leer
Nit day joxe benn exemple nga bëgg cee tënk. Dama ne par exemple bu doon sax nit day jël ne 66 yaa Allah.
Waaw,
Waaw, mën nga ne kay damay def laa ilaaha illallaah 100 yoon.
100 yoon.
Damay def Allah maanaam par exemple nangami yoon. Maanaam na nekk lim boo xam ne rek xaw naa dellu na ci dara rek.
Dellu na ci dara.
Wala nga damay def latif 1111, wala damay def yaa hayyu yaa qayyum Wala damay def hasbunallah ni'mal wakil nangam.
Mu takk bu ko neex la.
Tur wu Yàlla woo yor, boo ci saxee dëgër ci mu faj soxla.
Mu faj soxla.
Bu wér de. Bu fekkente ne xam nga ku ne la ngay wut. Xam nga mag mi dem ba nekk ay at amul njabootam ne siiw ñu mucc. Lam bëgg gone gi jàng, war a toll ci déposé ay këyit, bëgg a tukki, bëgg a am xaalis, bëgg nangam, bokkut. Ki tàmm li liggéey ba samp dara muy dëgër, kooku lam bëgg bokkut. Maanaam àdduna boo gisee Yàlla wut 99 tur. Tur wu nekk daa am lu mu jàkkaar lool. Xam nga ki def njaaxum di ñaan Yàlla moom nit ñi fàtte ko bañ mu siiw.
Bañ mu siiw.
Ba mu jël maanixu di ko wirde. Bokkut ak ki nga xam ne moom daa samp boutique am wala mu nekk ci ay wayam, bëgg di liggéey waddoodu pour siiw.
Pour ñu dégg ko. Ok, waaw, dem na wute.
Te ñaar yëpp turi Yàlla la. Kii day nëbbu ba kenn du ko yëg. Kii day yëkkati ba ñëpp yëg ko.
Waaw, bokkul de. Kii di xëcc coow, kii di musul coow.
Looloo tax nag Yàlla tas jëm tas maanaam saatim ay meloom ba mu nekk 70.
90.
99 tur. Dégg nga? Léegi nag li nga xam ne yii nag ci Alxuraan lay nekkaat.
Ci Alxuraan.
Dégg nga?
Waaw.
Dafa am sax ñu wax ne boo nee bismi Laahi googu ngay wax.
Bismi.
Allah jooju. Maanaam moo lay secret la tax bismi yi def effet Allah jala.
Allah ja.
Am ñu wax ne laa ilaha illa Allah jooju mooy mbir ma.
Mooy mbir ma.
Dégg nga? Kon mbir sax dina nekk ci wenn araf wala benn baat wala wenn aaya wala wenn saar. Léegi nag bu dee koo xam ne wërsëg rek la bëgg.
Wërsëg.
103 alam nasara moo baax lool ci nit koo xam ne danga ne bëgguma ñàkk. Man bëgguma doon ku ñàkk. Jàppal alam nasara 103.
Alam nasra.
103 alam nasara. Li ci gën nag tur mooy boo koy jël 3 fan yu jëkk ya.
Waaw.
Wala 7 fan yu jëkk ya yaay choisir.
Yaay choisir.
Wala 11 fan yu jëkk ya. Wala 40 fan yu njëkk ya. Nga ne lii daa koy tërbiyewu.
Dama koy tërbiyewu.
Waaw. Tërbiye bi ni muy demee, nga ne suba ngoon dinaa ko def. Wala julli juróom yépp dama koy def. Dégg nga? Su demee ba mat 3 fan yi nag, ma doog a jaayanteeg tur wi.
Ok.
Wala nga ne 7 fan dinaa ko def suba ngoon, wala 7 fan dinaa ko def saa yu ma jullee, wala 7 fan dinaa ko def maanaam ñetti yoon ci bis bi. Su demee nag ba am ba mat, léegi ma jàpp ko nag muy sama kóllëre.
Muy sa kóllëre.
Dégg nga, nga xam ne nga ko tërbiyewu, wala nga ne 40 fan daal dinaa ko tegale yoo xam ne saa yu ma jullee liggéey ko. Su matee nag, ma daal di koy jël def ko sama tur. Léegi nag muy alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wisraka ba saar yu jeex, nga xëcc ci per ba muy 103. Kooku Képp ku ko saxoo moom, maanaam munuñu laa fekk di la boole ci way faqiir yi.
103. 103.
Doo ñàkk. Bu fekkente ne nag aajo la.
Aajo la.
Da nga am aajo.
Aajo.
Maanaam nga def maanaam ki koy liggéey 111. 103 yii laa ki koy liggéey.
Waaw.
Léegi nag nga ne màggal gaa ngi ñëw. Da ngay dem 1111.
1111.
Waaw, même bu dee da ngay def benn 1111, fas ci ne lii kat dama ci ñaan yërmande Yàlla ak yiw xéewal wu yaatu. Tegaat ko, continuer ci sa 111.
Continuer.
Su continuer ci sa 103, maanaam bu bés ba ñëwee Yàlla dana la ci fekk.
Yàlla dana la ci fekk.
Maanaam tur bi day mel da nga koy yor di def di dindi.
Di def di dindi.
Ci wàllu woowu. Su fekkente ne da nga koo yor, ñu ne màggalu Tuubaa ngi ñëw, wala gàmmoo ngi ñëw, wala tabaskee ngi ñëw, wala fin d'année. Nga ne ah, fin d'année bi kon de baal ma jël 1111 bi fan yii moom yokk. Def 1111, 1111, 1111 ba muy 3 fan wala 7 fan. Nga daal di tàmbaliwaat sa 103.
103.
Wallahi ku def nii ci alam nasara, maanaam daanaka rek maanaam goreel nga sa bopp ci wàllu ñàkk. Secret bu wér laa la jox.
103.
Boo xamante ne lu wér la.
Ci Tektal TV.
Waaw.
103.
Léegi bu ko defee, boobu daanaka war na si cee mën a yem. Bu dee nag keneen koo xam ne moom,
Waaw.
wala rek Nan, ah?
Dafa bëgg mucc, ku bëgg mucc cat. Jox ñu ku bëgg mucc cat.
Waaw, boobu hasbunallahu ni'mal wakiilu benn
Hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Waaw, nu mu koy defee?
Waaw, 450.
450.
Kooku moom man wéet na ma ak Cheikh Sidi Maxtaar mu jox ma ko. Sidi Lamine Niass ma ñëw Dakar, bi mu demee ba ñu xaritoo ba mu kontaan ci man, mu yëkkati waat ko jox ma ko muy même tur wi.
Même tur wi.
Kon loolu moom am naa ci tegtal ju wér joo xam ne ku ko def, maanaam da nga loolu moom doy na sëkk aar.
Hasbunallahu wa ku ko def gis sa
Bu dee nag soxna soo xam ne da ngaa yor ak njaboot ci waa te bëgg maanaam fu ñu mën a nekk Yàlla may leen jàmm.
May leen jàmm.
Même alam nasara bii ma doon wax nga bind ko 1111 di ko sangoo. Baax na. Maanaam yor tur bi ba noppi bindulu ko 1111.
Bindulu ko 1111.
Alam nasara.
Ah, baax na.
Da di ko xooj ko ci bari ko wala dara.
Waaw.
Di ci faral di sangu.
Di ci faral di sangu.
Donc tur moom boo ko dee wirde ba noppi di ko sangoo moom ñaareel, baatin bi dana la nekkal. Maanaam wërsëg ba dana la dikkal.
Mais bind bi moom ñaata lay doon? 1111.
Waaw, bind gi moom 1111.
1111 la.
Waaw.
Wird bi mën na doon 103.
Waaw, bu dee sax mbind mi 1111 it nga mën nga ko bind 103. Xooj ko, waaye 1111 moom moo gën ci mbind mi.
Moo gën ci mbind mi.
Tur nag képp koo xam ne maa ngi wax nag ci lu ma xam nag Cheikh.
Waaw, tamit Tektal ak ci seen bul xam ci
lii moom. Lii moom xam nga ne xam na.
Waaw, lii moom sa domaine la. Moo tax Moo tax ma nekk
loolu lay dund. Man Yàlla daf ma loolu gars yi naan je suis né pour être président, xam man je suis né pour être wirdkat. Man kurus moom, man kurus la ma Yàlla bëgg loo ci laa ne.
Macha Allah.
Voilà.
Moo tax àggale lii nga xam ne solo.
Moo tax sunu émission bi sax xam naa dinañ ko ci dolli.
Dinañ ko ci Tegtal yi dina ci baax.
jox nit ñi ay tegtal yu mel nii. Mooy nga bind 1111 alam nasara, parce que turu Yàlla soo ko dee wird baatin bi day nekk ci yow.
Day nekk ci yow.
Boo ko dee sangoo wërsëg wi day ne dikkal.
Da lay dikkal.
Bari na koo xam ne sikar naa sikara sikara sikar ba am lijaaba. Te pourtant boo ko gisee mu xaw koo yërëm.
Soo ko yërëm.
Parce que benn mooy tur wi day nekk tur wi am na lu muy laaj lu mu ko dul jox.
Benn. Ok.
Man wallahi boo ma tegaloon 10 sëriñ, ma wax la ci kii wird.
Waaw.
Wax la ci kii wirdam bënn. Te en général sax mën naa laa wax yow mi sa wird lii moo ko gàllankoor.
Lii moo ko gàllankoor ci xool ko nii rek.
Bu nuy jaxasoo rek ma koy xam. Am na xet goo xam ne wirdkat rek la ko Yàlla jox, moom rek lay xeeñ, moom rek a koy xeeñ. Wallahi. Waaw waaw.
Xet goo xam du parfum.
Wallahi am na xet goo xam ne képp ku la ko xeeñ boo ko laajee looy wird mu wax la. Maam Abdou Aziz Dabaax néewaa nag sikarkat bu ko daa jox loxo te du la wax ci genn giir ngay sikar, loolu amoon na ko. Waaw.
Mooy nuyu sëñ Ahmed si.
Waaw, mën na ko. Maanaam boo nekkee tuddkatu Yàlla, boo ko nuyoo dana ko xam.
Émilie.
En général sax dana la wax ne ci lii nga ne. Maam da baax. Waaye sikarkat moom bari na sax ñoo xam ne boo leen nuyoo dong xam ne ñii am na lu Yàlla def ci ñoom. Loola nag bu dee sikarkat sax da ngay xam ne effectivement kii day sikar. Bari na ñoo xam ne sañ see diw yi rosa di defar sikkim. Waaye da ngay xam ne billaahi sikar kenn mënu ko tirise.
Kenn mënu ko tricher.
Kuy sikar bu la nit ñi gisee dañ koy xam sax ñoom.
Mooy sëriñ yi xeesal léeg-léeg pour
Dañ koy xam. Mën ngaa ñuul kukk te teewut boo dee boo sikarut dañ koy xam. Boo sikar dañ koy xam.
Di nga xam ne am nga
Mën ngaa xees pecc te teewut sikar dafa am benn genre complément bu muy def ci jëmmi doomu aadama. Léegi nag sikar moom baatin la lay defal. Bu dee sikar tur woo xam ne daa bëgg deret te doo rendi, faw maanaam tur wi du la jox boppam lool.
Du la jox boppam, day am.
Foo ngay rendi. Te rendi gi moom saa booy rendi maanaam li ngay war a rendee ñoom moo koy indil boppam.
Moo ko indil boppam.
Moo ko indi, yow doo ci doon dara. Bu ko indee nag nga lekk ko nag.
Waaw.
Ah.
Yow la.
Waaw, sangu nag même turu Yàlla boo amul jot gi sikaroo ko defoo ko dara, soo ko sangoo bayreem topp la.
Bayram topp la.
Fii ne boo déggoon ismu jalaal tey wala nga dégg ismu nangam, nga dem di ko bind di ko sangu di ko bind di ko sangu, bu yàggee wërsëgu tur wi topp la.
Wërsëgu tur yi topp, macha Allah.
Dégg nga ma? Nii la demee. Su ko defee mucc alam nasara. Léegi bu dee boroomu njaboot.
Boroomu njaboot, waaw.
Dafa am ñaar yu am. Mooy di def ayatul kursi yu.
Ayatul kursi.
Dégg nga?
Waaw.
Maanaam soo xëyee bala ngaa wax kenn nga def 10 ayatul kursi yu ak benn.
10 ayatul kursi ak benn boo xëyee.
Waaw. Dégg nga?
Waaw.
Sikar nag maanaam dafa laaj temps ak maanaam sax.
Ak sax.
10 ayatu kursi yu ak benn ngay def soo yeewoo.
11.
Daal di koy man lii ma la wax fonk naa ko ndax man damaa bari njaboot.
Waaw.
Fi nga may gis ni nit ñi ma dénk seen bopp daa bari lool. Ak i taalib yeeg ay xam nga gis nga sama man dama boroomu njaboot la.
Xam naa.
Su ma yeewoo li may njëkk a def mooy jàng 10 kursi yu ak ñaar. 12 fois.
12.
Dégg.
11 nga waxoon sànq.
Damaa juum.
Da ngaa juum. 12, 12, 12 bi moo baax, ok.
12 fois.
12.
Waaw, boobu dama cee juum kon. 10 yoon ak ñaar laay wax. 12.
Ak ñaar.
Man bu may wax ci olof rek dama ci 12 fois.
12 fois.
Soo ko demee ba bay tëdd, ba ñëpp tëdd, ba nga xam ne tëdd rek la dese, nga def yaa huwa.
Yaa huwa.
450.
450.
Waaw.
Ñaari ñoo ànd, bii mooy tijji, bii mooy tëj.
Ñooy ànd. Allahu laa ilaha illa huwa. Boo demee ba digg guddi ba nga xam ne tëdd rek, bu dee këru 21 heures moom daal, boo demee ba nga xam ne noppi nga ci li ngay def, ba nga xam ne yow moom fii ne nii may wax ak yow, maanaam summi ku tëdd rek moo des, nga def yaa huwa 450.
Yaa huwa.
Soo ko dee def, Yàlla du la bett mukk ci sa njaboot nga ci dégg lu la naqari.
Kon dégg ngeen ko kon, yaa huwa.
Wallaahi.
Yaa huwa mooy tëj, 12 ayatu kursi mooy tëj.
Ñoom ñaar la ñooy ànd.
Ñoo ànd.
Booy tëdd, yaa huwa ngay def 450. Soo yeewoo def 10 kursi yu ak ñaar. Maanaam bii booy tëdd nga koy def, da nga koy def rek tëdd, bii da ngay yeewu rek def ko.
Jeex.
Mën ngaa yeewu nag dem ba ca toilette ba, sangu, borosu, taxaw jàng ko, doog a def li ngay def.
Sa xel dem ci nga def ko.
Waaw, waaye dem ndékki yi, génn wax ak nit ñi wala daal li ci gàttal, nit ñi dañoo mën a jaxase, maanaam bala ngaa jaxasoo kenn nga def ko.
Waxtaan ak njëkki ko Nga def ko.
Waaw, boo sël moo gallax ndiku daal, waxuñu nag nga bañ a wax ak yooyu, waaye boo demee daal ba nga xam ne maam ubbi sa buntu dem nekk ci nit ñi moo ca des, nga jàng 10 kursi yoon ñaar dem.
Dem.
Soo demee ba tëdd ba nga xam ne noppi nga ak ñëpp, sa bopp rek a ci desaat, nga jàngaat ko.
Nga jàngaat.
Nga jàng kursi yaa huwa 450. Lii képp ku koy def, boo amoon junniy doom, doom yëpp Yàlla dana la ci seet.
Dégg ngeen ko kon.
Waaw.
Gardien yi bokk leen de, yéen waa sécurité bi nag, yéen da ngeen di.
Dégg nga.
Waaw, nelaw.
Noonu lañ ko joxe ci noonu la ko xam-xam Defee.
Yaa huwa 450. Macha Allah.
Dégg Waaw.
yii moom dina ma neex moom. Dolli waatal dolli.
Waaw, noonu naal naam yii nag bu ko defee bu ñu demee ba yeneen kii rek ñu ñëwaat ci. Ah.
Waaw, boo léegi ñu dolliwaat yeneen.
Waaw, xam naa tamit comme waxoon naa ci alam nasara.
Waaw.
Alam nasara daa xaw a jafe.
Dafa xaw a jafe.
Ku mu të.
Waaw.
Léegi latif.
Latif.
Yaa latif.
Yaa latif.
Waaw.
Waaw.
Amul lu ko gën ci doomu aadama.
Yëpp dinañ leen ko daggal élément par élément Tektal TV. Yaa latif, waaw.
Latif.
Baat bi kese.
Xam nga bëgg lan ñu bëri Firi latif.
Yaa latif.
Bëgg firiwut latif.
Firiwul latif.
Latif maanaam li muy firi mooy, xam nga koo gis nopp ko nii, da nga koo bëgg la ñuy wax.
Da nga ko bëgg.
Wala nga romb mango, seen mango ju bëgg ci dañ naan da nga koo bëgg.
Da nga ko bëgg.
Loolu bëgg la.
Bëgg.
Latif mooy yaay buy xool doom.
Yaay buy xool.
Wala baay buy xool doom, la muy nam bët bi mu koy xool.
Cofeel bi.
Ak ni nga koy, ni ngay yëg-yëg ak ni nga koy xoole noonu. Loolu mooy latif. Mooy lutfa. Soo woowee Yàlla ci sa digganteeg moom, Yàlla yaag Yàlla léegi loolu la. Mooy xawma kan, waaye lu lay gaañ ak lu lay alak Dootu jóge ci Yàlla jëm si ci yow.
Dégg ngeen ko kon. Latif kon yaa Latif.
Am na 129.
129.
Saa boo jullee.
Saa boo jullee.
Bu la neexee.
Yaa Latif.
Li gën nag ciw tur ma rampal waxaat ko encore mooy Sax.
Jaayante. Avant.
Sax.
Sax.
Jël ko ne man de 129 yii.
Waaw.
Soobee Yàlla guddi gune danaa ko def doo ko tëdd.
Guddi gune danaa ko def.
Jàpp ko muy sa tur Yàlla. Daal maanaam tur Yàlla moom jël ko tey labaj labaj jël fii 1111 tey bu subaa nga bàyyi ko dem ci 129. Sëriñ bu tardé moo la tardeel, ku tardé ci turu Yàlla moo la tardeel. Li am solo ci turu Yàlla mooy da ngay wax ne man kat wax dëgg Yàlla bëgg naa lu baax, te lu tuuti ci nit maanaam mooy lu bari fa Yàlla. Léegi da nga naa man kat wax dëgg Yàlla fonctionnaire laa, mënumaa teel a naajee tëdd, mënumaa jël yenn temps yi ci kurus. Kon man daal wax dëgg Yàlla suma temps ni ma ko gisee man 129 yii moo yam ci sama temps. Ndax ku mel ne sëñ Baara mën naa toog ci kurusam bu yeewoon nelaw ba midi mu loolu mënuma ko. Léegi bu ko defee man 129 baax ci man. 129 yet saa yu ma jullee daal jaayante naa ko Yàlla, balaa maa tëdd danaa toog sama sijaada ma def 129 yaa Latif jaamoo ko Yàlla. Bu ci bëgg dara yow defal rek te Yàlla tax. Su ko defee loolu mooy benn point bi. Beneen bi nga des nga xam ne keneen ki nga xam ne daf ne damaa bëgg mu xaw a bari, kooku mën na koy def. Kii def 129 nag saa yu bëggee riyaada Seex, bu dee man damay riyaada, maanaam damaa bëgg Waaw, maanaam maa moom laa bëgg a leeral, maanaam damay def 129 laay def.
Am na ñu xamul luy riyaada de.
Waaye wax dëgg Yàlla fan yii moom am naa tuuti jot te damaa am sax aajo ju ma soxla Yàlla faj ko. Léegi jóge naa ci 129 damay dem ci 1111.
1111.
Liggéey ko, waaye 1111 it bu ko jékki-jékki rek defee ko nu nga ko yëg, da nga naan dama def naa sama xol ne riyaada bi ñetti fan laa koy def. Wala def naa riyaada bi juróom-ñaari fan laay def. Wala riyaada bi 11 fan laa koy def.
Yéene daal.
Bis bu ne danaa def 1111. Su ko defee nga def ko, def ko, def ko, def ko. Bu dee koo xam ne da nga ne man 1111 laa bëgg man parce que mooy sama lii, nga liggéey ko, ndax nit ñi dañoo bokk ni ñuy bëggee kurus sax.
Xam naa li nga
Waaw, lu ne da ngay gis comme ne bëgg lekk comme Cheikh mii tey. Am ñoo xam ne ñaari kuddu doy na leen, ñii duñ doyalub sëy, ñii duñ doyali nelaw, ñii duñ doyali wax, ñii xam nga, ñii duñ doyal xaalis. Dégg nga, ñii duñ doyal nettali, ñii dañoo tàyyal a wax. Noonu la ko Yàlla defee ci jaamu Yàlla.
Xam naa li nga
Voilà, su ko defee boo dee ki nga xam ne àttan na 1111 da koy jël di ko liggéey. Dégg nga, léegi nag li gën ci wird nag kii bi mooy maanaam 4444.
4444.
Waaw, am na benn waay bu toog fële mi ngi nee. Lu ne wird na ko, waaye bi ma ko joxee 4444 liggéey la bëggoon. Balaa mu ciy def weer embauché nañ ko.
Ok, 4444.
Waaw, non, latif rek.
Latif, latif.
Wallaay latif rek. Damay bañ nit ki defe ne lim bi gën a rëy moo déedéet. Bi gën a tuuti te nga sax ci. Moo gën ki koy wird 16 000.
Te doo ko
te du ko te saxu ci. Dégg nga, 4444 it lim bu ci am solo la, boobu mooy 1111 nga baamu ko ñeenti yoon.
Yaa latif.
Waaw, bu dee nag li lim bi dëgg nag nga bëgg a dóor nag, da ngay jël 129 mooy yaa latif.
129.
Nga multiplier ko par 129. Dégg nga, moom la ñuy wax am xawiyu. Nga toog nag dóor ko. Kooku moom dañoo wax ne ku ko def benn yoon sa yaram araam na sawara.
Ah, moom na solo.
Waaw, ku ko def benn yoon ci sa dund, maanaam mënatoo murtat ci diine. Ku ko def benn yoon tamit, maanaam suñ borom dana rus moo ki malaayikaam.
Macha Allah.
Waaw.
Dégg na ko bu baax, yaa latif.
Waaw, loolu boobu benn yoon boobu.
Benn yoon.
Dégg nga, junniy lixlaas tamit.
Junniy.
Ñu bari dañ koy def bisub tam xarit bàyyi ko. Waaye loolu it day defar xol.
Defal xol.
Waaw, day defar jikko yu nit.
Junni xol
Bari na jikko yu doomu aadama amee, soo dee sikar lixlaas lu bari, maanaam da nga koy def. Te it boo nekkoon, boo amoon benn cër ci suñ borom di sikar lixlaas, maanaam cër bi Yàlla du ko nangu.
Du ko nangu. Doo ko ñàkk daal.
Doo maanaam day tax wàlli yu bu koy def doo yàqu.
Du yàqu. Incha Allah. Junni lixlaas.
Dégg nga, yooyu ay mbir la yoo xam ne lépp ci alxuraan la dellu. Ak xam nga garabu laa nag, maanaam garab garab garab, waaye nag Alxuraan yet am na ci ay kii yoo xam ne maanaam lu baax la, doomu aadama yi dañ koy soxla sax, bëgg ko leen ci indil ay gindi.
Yàlla alxuraan.
Xam naa yeneen waxtaan sax yoo xam ne dañuy wàññi tuuti ci politique bi, ma indil leen ci lu bari loo xam ne dañ koy archivé, ku ko soxla nga dem dugg xool.
dugg Tektal TV
En tout cas luñ ci wax it tam lu ñu xam lay doon, lu ñu xam ne dañ koy dund, parce que ñun loolu la ñuy dund.
Macha Allah.
Voilà, ñun moom Yàlla.
Kontaan nañ baax. Macha Allah, luy daal baax na ci nit ñi di gën a yokk jaamu Yàlla.
yaakaar naa yooyu Dina kii bu ko defee yaa hayyu yaa qayyum.
Yaa hayyu yaa qayyum.
Baax na ndax boo jëlee maanaam am wàllu dunya, maanaam am amu àdduna, boo ko adda doon lim lay jox mooy hayyul qayyum.
Ok, yaa hayyu yaa qayyum.
Waaw, dégg nga, Am na yoo xam ne ay talsam la, am na yoo xam ne ay yeneen turu Yàlla, am na waddoodu, am na Am na haadi, am na yaa sariixu, am na yaa baasitu.
Non, dinañ koy yaatal kay.
Yu yëpp bu ci nekk dafa am lu am doole lu muy def ci doomu aadama. Dégg nga?
Macha Allah.
Ndax bu ci nekk rek tur la wu jógee ci sunu borom, ba ci yaa qaxaaru sax am na nit ki fa mu war a toll da koy liggéey. Dégg nga? Yaa salaamu. Dégg nga? Yëpp bu ci nekk rek am na lu muy dox loo xam ne mën naa ñëw. Am na ci aayaati Qur'aan yoo xam ne moom lay àndal. Bu ko defee dañ la koy tegtal ba mu leer nañ. Jërul sax nga ñuy woo wala ngay def, nga toog fa nga toog defal ko sa bopp.
Defal ko sa bopp.
Waaw, ndax àdduna bi moom nit ñi dafa yaatu te kenn ku ne mën ngaa war a jariñu ci Travers seetaan gi ngay seetaan rek.
Ci mbir. Incha Allah.
Kon wasalaamu aleykum.
Léegi dinañ ñëw ci horoscope bi bii di ñëwaat bu
wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Képp ku bëgg ci affaire seet yeeg yooyu mën na laa woo rek.
77 527 18 07 ñu tënk wax.
Waaw, su ko defee liñ ci war a def danañ ko def.
Dina am looy fay nag Incha Allah, sa seetu bopp à part du luy jàll ci télé bi daal. Incha Allah. Léegi gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV bu baax, waxtu bi dab nanu. Gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Gërëm nañ que Ousseynou Li Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Mamadou Sow Allemagne, Cologne, ñoo ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax. Gërëm nañ sama xarit bi jaay oto yi, Amina li lee mu war ma may oto nag, moom mu ngi ci Caaroy Assir ak ay oto lay jaay, oto yu baax ak ordinateur. Kon yooyu yëpp dinaa ko bëgg bu baax, Amina li. Gërëm nañ Eva Ndiaye Traoré Espagne, bëgg Tektal TV, dinu conseiller yëpp ñi bëgg Tektal TV daal. Équipe technique bi ñu àndal, gërëm nañ TF ba Bergamo, équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance, borom këru Ganga Wade, Petit Sow Gaw Sow, borom këru Rahma, Baye Massamba Diop, borom këru Maya. Gërëm nañ ñoom Ibra Diop ak yëpp. Cheikh Bara Ndiaye, Tektal TV, télé tollu ko fii, xewal dikk, loraange dakk. Jaa ngeen jëf.